من باخوت بارا له من مكرمنا في البر والبحر الله مولانا. تكريما بانا في البر كمل بكل عليه سلام توسحة حتى أقيم لدين لله أركانا. تكريما بانا في البر ربيت دي فلتاب لنا ما يا سمدي إدمان خير وإسنادا وإسكانا. تكريما بانا في البر ربيت دي بعد إدمان وتروية عن يوم تراوية السجود صديانا. تكريما بانا في البر ما كان تني بعد يقوم صوت لي ولا لا مباسحا بعد ما خديقة هريا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الله من كل كريم أكرم من أمه قاد له تكرم. أسلم له كل كان إيماني ولا سم إحسان للرحمن. واجحه بالسكر بلا كفران تكفى حسابه مع نيران. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen baal àq te leen di baalu àq, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi xalifa général des mourides Serigne Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal suñu borom defal ko fanu gudd wànd ak wér ak wérle, ba lépp loo xam ne yéene na ko liggéeyal maamam ju tedd ja si Ahmadou Bamba, suñu borom defal ko ko ba mu liggéeyal ko na mu ko bëggee ak mboolem jullit yépp. Di ñaanal xalifa général des Baye Fall, di ko ñaanal suñu borom defal ko fanu gudd wànd ak wér ak wérle, ba lépp loo xam ne yéene na ko liggéeyal maamam ju tedd ja maam Cheikh Ibrahima Fall, sunu borom defal ko ko ba mu liggéeyal ko na mu ko bëggee ak mboolem jullit yépp ci barkeb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di siyaar sunu jëwriñ Sëriñ Mouhamadou Diop Thiat, di siyaar mboolem waa personnel rajo Baol Média FM, di siyaar Sëriñ Fallou Fall mi nga xam ne moom lañ jàkkaarloo mu nekk ci technicien bi, ak soxna Maguette Sall, moom it ñoo ngi koy siyaar bu baax a baax a baax. Mu mel ne baaxoo nañu sax alxames bu ne ñu ñëw fii ci seen rajo Baol Média di leen fi defal waxtaan ñu tuddee ko diine ak tolluwaayu jamono. Kon mu mel ne kon bi weeru koor wi teroo ba léegi rek, maanaam ñu ngi waxtaan ci koor gi, waaye tey jii nag dama ànd ak sama gan goo xam ne gan gu tedd la, gan la goo xam ne gan la goo xam ne ñu baree bare dañ koy bàyyi xel, gan la goo xam ne foo ko tuddee ñu bari xam na ko, gan la goo xam ne maanaam foo ko waxee rek ñu baree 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 bari maanaam xam nañ ko bu baax a baax a baax ci am njàngaleem mu rafet ak maanaam xam-xamam mu rafet ak njàngaleem mu wér, ñu baree baree bari xam ko ba di ko bàyyi xel. Jëmu jooju nag mel na ne kon maanaam béréb bii muy jataay bii mu toog, mel na ne kon maanaam béréb bi miin na ko, moom it miin na fii, kon moom nekku fi gan. Mu nekk jëmm joo xam ne maanaam boo gisee ma sawar ko indi fi rek, maanaam borom xam-xam moom da nga koy génne, bu ko defee nit ñi di mën a jariñu ci xam-xamam. Loolu moo tax moom ma sàkku ko indi ko fii, maanaam moom it mu def ci ak jàppandal bu baax a baax a baax, te xam ne bu ko neexan maanaam jafe lool, waaye nag Mu nekk ko woyof, nga dara ñoru ko lu maanaam jàng ak jàngale, maanaam xam-xam rek moo ko ñor, lu baax rek moo ko ñor, lu baax rek mooy itteem guddi ak bëccëg. Loolu moo tax ma taamu ko indi fii, rawatina weeru màgg bu tedd wi nga xëcc dañu nekk. Gan googu nag mel na ne moom ñu baree bari ñu ngi koy bàyyi xel, wala ñu bari xam nañu ko ci Touba gii, muy sunu mbokk al oustaz Dame Fall. Al oustaz Dame Fall mi ngi dëkk fee ca magasin Baye Dame ci wetu jàkkay Serigne Souhaïbou. Moom nag mi ngi yore école bu mag ci wetu gaaraasu Daaru Muxti, di jàngale foofu njàngale mu rafet, di jàngale foofu njàngale moo xam ne bari na xale yoo xam ne génne nañ ci moom, waaye yaakaar naa bañ ca génnee ñu baree bari kenn rëcciwu ko. Ba xale yooyu sax kóllëre googu ñu ngi koy topp bu baax a baax a baax ba su jonn Yàlla tey jii. Kon jëmm jooju kon moom laa dalal fii, ànd ak moom ñu fas yéene bokk jataay bi waxtaan. Kon bala may sore ci waxtaan wi dama koy jox mu nuyoo moom al oustaz Dame Fall. Kon al oustaz Dame Fall, tafaddal maskur, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئاتنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إخوة الكرام، نؤيكم في كل مكان، نحييكم تحية الإسلام المباركة، نحييكم في شهر رمضان المبارك، لقد كنا في أواخره. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di siyaara bu baax a baax, te jiital ci siyaara bi saaxibul fadila Cheikh Muhammadul Muntaqa ayadahu la wa nasara. Ñi nuyu waa Baay Faal bi, sëriñ bi ñu ngi koy siyaara bu baax a baax, fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñi ngi siyaare borom barab bi muy sëñ Modou Diop Thiat ak ñi nga xamee ne ñoo koy jàppale, muy sëñ Fallou Fall ak soxna ak Ibrahima Khalil Diop ak soxna Maguette Sall. Kon ñi ngi leen di siyaar bu baax te di leen wax marhaban ci weer wu tedd wii nu nekk. Di sant bu baax a baax Oustaz Assane mi nga xamee ne moom lu baax rek ku ko xam ci nga ko xam, gëstu lu baax, fu lu baax ni rek boo ko fa xoolee danga ko fa fekk. Ndax tey jii ak baaxam rek moo ma tax a génn tey, ndax tàng na lool. Dama gis ni nag maa ko mag fop, waaye ginnaaw moom lii ñor na ko nii, bëgge na ko nii, fu ko sàkkoo rek soobee Yàlla dañ ko koy daldi may. Loolu mooy suñ teewaay tey. Kon nag ñu ngi leen sàkk bu baax a baax suñ borom may nu ak dégg te may nu ak topp. Kon baax na ba ci kanam.
Sukuraan al oustaz Dame Fall. Kon dégg ngeen ni ma ne ko waxee, kon ak baaxam rek ak woyefam moo tax mu ñëw fii tey. Waaye xam ngeen ne jamono ji ñu toll jamono ju tàng tàng la, te moom wax dëgg Yàlla ko ñàkk ak jot la, waaye dafa bàyyi loolu lépp rek maanaam ngir sama jëmm ak ngir jëmmi rajo Baol Média jaral ko maanaam saa yoo ko woo rek mu ñëw. Kon al oustaz Dame Fall, kon mel na ne kon ñu baree bare fi toll ñu ngi lay teewlu di la bàyyi xel. Kon ñoo ngi siyaar ñi nga xam ñu ngi lay bàyyi xel, ku mel ne Serigne Maguette Diop ak waa këram, ñoom ñëpp ñu ngi lay bàyyi xel, ak soxna Tikka Kan moom it di sama waajur mi ngi lay bàyyi xel bu baax a baax, ak soxna Ami Diagne fële ca marché Njaxaay mi ngi lay bàyyi xel bu baax a baax, ak Serigne Basirou Diagne ak ñoom ku mel ne Maam Thierno Thiam ñoom ak ñoom ñëpp rek. Kon mel ne kon ñu baree bare ñu ngi lay bàyyi xel. Kon Serigne Dame, kon day mel ne kon dañuy dugg ci waxtaan wi. Kon mu mel ne kon sëñ Dame, maanaam kon ginnaaw bi ñu nuyoo, ginnaaw bi nga nuyoo nuyoo bu barkeel boobu, nuyoo bu tedd boobu, kon li ma lay xamal mooy kon dafa mel ne kon noo ngi wan ci weeru màgg, weeru tedd, waaye weer woowu nag kon moom weer wi mi ngi tàggatoo, mi ngi dem. Maanaam weeru koor gan la goo xam ne dafa takkan ay bagage ñëw ci ñun gane sunu, comme ni ñu ko waxee woon ba muy ñëw. Waaye mel na ne kon gan googu maanaam moom it mi ngi préparé, mi ngi takk ay bagaasam di tàggoo. Moom weeru koor mi ngi tàggoo, weeru koor mi ngi dem. Waaye nag weeru koor bu demee nag maanaam nañ bàyyi xel ne kon maanaam jëf lu baax wala jëf aw yiw maanaam moom mi ngi fi ba léegi jógu fii. Topp Yàlla it maanaam jaamu Yàlla it ba léegi mi ngi fi jógu fii.
Kon yooyu yëpp muy jëf aw yiw ak topp Yàlla dafay des ba léegi, maanaam di continuer. Mu mel ne kon Sëriñ Daam, dañ koy faral di waxe rek, maanaam weeru koor école la. Maanaam weeru koor école la, dañ ne sahru Ramadan madrasatun. Maanaam kon koor boo jógee war naa am jeexital yi mu def ci yow. Maanaam koor boo jógee war naa am maanaam lu mu la jàngal lu baree baree bare, lu mu la jàngal. War naa am lu baree bare lu mu la jàngal, comme ni nga ko xamee woon. Maanaam mën a topp ndigalu Yàlla, maanaam mën a muñ, maanaam mën a am yërmande, maanaam mën a tabe, maanaam yu baree bari koor da koy jàngal nit ki, maanaam ak fegu tamit yu baree baree bari. Maanaam nga xay lépp lu ay caaxaan na koy wan ginnaaw. Maanaam weeru koor école la. Comme ni nga xamee Oustaz Dame Fall ne école ku ci génn rek, maanaam dana am lu mu def ci yow. Comme ni nga xamee école nga xam ne ku jàng ci école ba génn ci école rek, dana am jeexital ju nekk ci yow, nga xam ne maanaam moom nga jëlee ci école bi. Maanaam weeru koor it noonu la mel. Moo tax ñu ne weeru koor école la. École la boo xam ne ku ci jóge rek, maanaam dana am jeexital ju mu def ci yow. Léegi kon mu mel ne kon Sëriñ Daam, damay samp benn laaj daal ne, maanaam kon ndax kon dana war ci aji woor ji, ginnaaw bu koor gi jeexee rek, maanaam mu delluwaat ci aw maninam, maanaam ne ci ay caaxaan ak ne ci lu bon ak ne ci lu ñaaw ak di jëw ak a rambaaj, maanaam lu ko neex def rek, maanaam lu ko neex def rek, mel ne ku bàyyeetul xel Yàlla, maanaam ndax day war aji woor ji bu wooree, maanaam féttirlu, maanaam delluwaat ci ay caaxaan ak ay loo xay gënut, ndax da caa war a delluwaat, wala waru caa delluwaat, wala aji woor ji bu waree daa war a continuer waat ci lu baax li mu nekkoon ci biir weeru koor wi? Waaw, kon bu ci continuer rek, kon demee ne kon maanaam kon am na lu mu jëlee ci koor gi. Nga xam ne kon bu fekkee ne aji woor ji dafa delluwaat ca caaxaan ya, nga mel ne ko mu mel ne saytaane ci boppam. Xam nga weeru koor bu duggee dañ koy tënk, dañ koy jéng moom saytaane. Waaye nag buñ ko tinkee moom saytaane, day daal di delluwaat ci aw manina moom saytaane. Ku mën a yàqal, yàqal la, ku mën a yóbbu sawara, yóbbu la sawara. Maanaam kon doomu aadama ji kon bu génnee ci koor gi, kon wërta yor jikkoy saytaane, delluwaat ci ay caaxaan ak ay yu ñaaw ak ay leneen. Kon doomu aadama ji kon bu génnee ci koor, Sëñ Daam, dafa war a continuer ci lu baax, ci liñ ko digaleen ci koor gi, wala daa war a delluwaat ci ay caaxaan? Kon Sëñ Daam, kon loolu lay jëkk a laaj, ba xam maanaam ki jógee ci koor, bu koor jeexee nu war a def. Waaw, oustaz Sëñ Daam Fall, bismillah.
Auzu billahi min sheytaan rajim. Oustaz Assane, dañuy wax ni déedéet, daanaka xaw ngaa leeral li nga laaj, ndax danga wax ni weeru koor ab école la boo xamee ni dafa am ay classe, am ay madda yoo xam ne dañ ko fay jàng, di ko jàng, di ko jàng ba école tëj. Ba école tëjee nag, ñu ne ah, téere sàngam jàng nga ko, matière sàngam jàng nga ko, du doy, il faut dañu war laa ixtibaar. Buñ la ixtibaaree nag, la ñuy jëkk a nattu ci yow, matière yi ñu la doon jàngal ci koor gi, boo ko seetee ba ci jiitu mooy ngëm. Mooy ngëm, mooy première leçon bi nga xamee ni suñ Borom subhaanahu wa taala moom la sant ñu war ko jëkk a jàng ci koor. Ngëm, ngëm xam kan mooy Yàlla. Ndax alif laam miim zaalikal kitaab laa rayba fiihi hudan lil muttaqin allaziina yu'minuuna bil xaybi wa yuqiimuuna salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun ulaa'ika alaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika humul muflihuun. Ñi nga xamee ni si ni kat dañoo gëm lu fi ne, lu fàddu, nekkuñu fi, Yàlla gisuñu ko, dégguñu ko, ñu nangu koo gëm. Kooku day daldi wane ni kon moom mii kat, kii kat am na ngëm. Ba tax na Borom bi subhaanahu wa taala moo ko santan koor, léegi kon war na ci amee ngëm, war na ci amee ngëm. Mu am beneen leçon bu ñu lay jàngale ci koor, muy maandu. Ndax boo wooree, dañ leen ni nga téye sa làmmiñ bi, noonu ni nga téye sa biir ci lekk ak naan, ak ya ca ni demee, ni nga war a téye sa làmmiñ ak say tànk ak say mboolem cër yi nga xam ne suñ Borom subhaanahu wa taala la ko dénk, nga war koo garder. Nga xam ne loolu suñ Borom ci la lay dénk, nga war cee jële maanaam leçon boo xamee ni si ni dala fi lay topp ba boo jógee ci koor gi, Da nga daal di gis ni koor gi kat amal na ci yow, am na yow jeexital bu mu def ci yow. Mu ngi gisit ni am na beneen leçon bu ñu ciy jàng mu yërmande, ndax itam boo wooree ba gis ni xiif mel metti mettit wi nekk ci ak xatar yi ak mar ji ci nekk, nga daal di ne ah waaye lii kat am na ñoo xamee ne chaque jour kat nii la ñu mel, kon war naa am ci ñoom yërmande di pour jàppale leen. Waaw, ñu gis ni kon koor itam day jàngale ak ragal yàlla, ndax ragal yàlla weesuwut maanaam nga mën a wéet foo xamee bu la neexoon naan fa, wala neexee lekk fa, bu la neexee def fa leneen, mu wóor la ni am na ku la tiim te mooy borom bi subhaanahu wa taala, nga di xam ni kon kii kat moom ku ma ragal la, bu ëllëgee dana ma teewal ci kanamam. Nga xam ne kon koor des na ci jële ak ngëm yàlla, des na ci jële ak ragal yàlla, des na ci jële ak maandu, des na ci jële yërmande, des na ci jële itam wér gi yaram, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ni bu ngeen wooroo suumu tasixoo, bu ngeen woor da di bu ngeen wooree da ngeen daal di wér. Kon nag Oustaz Assane dafa mel ni kon leçon yi nga xam ne moom moo jëkk ci weeru koor mooy yooyu, bu ñu ko tënkee daal mooy yooyu la ñu war a jëkk. Nga xamee ne nag dem nan ba ware nag biñ la examen nag mi ngi mel ni élève bi jàng ba année bi jeex, biñ ko examen ba mu atme, kon kon atme na léegi nag am na diplôme am, ndax diplôme boobee daf ko war a utiliser wala daf ko war a bàyyee noonu rek, ndax su ko bàyyee noona day mujj am. Ndax boo seetloo ni koor dafa mel ni batterie bu ñuy sarse, am na ñoo xam ne fii ni batterie yoo xam ne boo ko sarsee mën naa dem lu yàgga yàgga yàgg doo ko jeex. Fi ne am na ñoo xam ne seen li ñu jëlee ci koor gi maanaam balaa am weer rek mu jeex. Am ñoo xam ne ndeysaan dañu dem ba am 3 weer 4 di góorgóorlu, am ñoo xam ne danañu dem ba am 6 weer, am ñi nga xam ne ñoom ñoo gën a farlu nag moom mën nañoo dem ba daanaka koor gi ñëwaat. Ci ngay gis yonent bi ni booba foofaa koor ba koor yàlla day jéggal li jox seen diggante, ni nga xamee ne ajjuma ba ajjuma suñu borom lay jéggale diggante ci li nga xam ne moo fi dox. Loolu bu ko waxee mooy ki nga xamee ni am na dëgg-dëgg koor, waaye waxuñu rek ñàkk a lekk ñàkk a naan. Su koor gi jeexee tam liñ la doon jàngal dafa war a fekk nga tàmm ko, say cër tàmm, téye sa gimiñ, say cër tàmm, maanaam maandu, say cër tàmm la nga daan def ci lu baax lépp nga yokk ko, loolu lépp say cër tàmm ko bu jàllee koor gi day mel ni yow yaa ngi ci koor ba tey. Loolu bokk na ci njariñ, waaye bu fekkente ne bu jàllee rek nga daal di raw na nga melan, day mel ni kon koor gi amul ci yow benn njariñ. Saa Asan kon.
Waaw, sukuraan al ustaas sëñ Dame Fall, kon gis nga ko, daanaka moom ustaas la boo xam ne moom loo ko laaj rek daanaka moom da ngay junj rek, waaye moom boo ko junjee rek moom bàyyil mu dem. Ustaas la boo xam ne doo ko wax ne fii ngay jaar, doo ko wax ne lii nga war na wax, moom boo ko waxee rek moom boo junjee rek moom junj gi doy na sëkk, doy na sëkk ci pour moom. Kon leeral na ko. Kon dégg nga mu ne kon warut ci ab jullit maanaam koor gi jàll rek maanaam muy fecc kóllëre, maanaam muy fecc kóllëre, maanaam mu delluwaat ci aw maninam, maanaam warut a fecc kon kóllëre digganteem ak boroomam. Am na yoo xam ne bu koor jàllee da nga gis ñu daal di gàddaay jàkka yi, daal di gàddaay alxuraan, daanaka doo daanaka sa lu bare ba lu néew a néew a néew ñooy teew ci jàkka yi bu koor gi jàllee. Xëy maanaam am yoo xam ne daanaka jàkka yi commencé wéet, alxuraan yi dañ ko daan jàng day wàññeeku, maanaam yu baree baree bare wàññeeku. Kon nag ni mu ko leer la rek, maanaam bu koor gi jàllee tamit loo doon def da nga caa war a continuer, waaye waroo koo bàyyi. Jaamu yàlla da nga ko war a continuer, waroo koo bàyyi. Alxuraan ni nga ko doon jàng tamit da nga war a continuer di ko jàng noonu, waaye waroo koo gàddaay wan ko ginnaaw. Kon gis nga ko, kon yooyu yëpp kon Oustaz Dame Fall kon leeral na ko. Kon nit ki kon bu waree tamit maanaam na bàyyi xel ne koor gi jeex na, waaye def lu baax mi ngi fi, def lu baax jógu fi, jaamu yàlla mi ngi fi ba léegi. Kon day war ci aji woor ji mu continuer ci jikko yu rafet yooyu comme ni ko Oustaz Dame Fall waxee, maanaam di dimbalee ngir jëmmi yàlla. Nga xam ne kon maanaam nit ñi maanaam bu weeru koor jeexee tamit du tee tamit nit ñi dañuy soxla ay ndimbal, maanaam nit ñi dañuy soxla ku leen dimbali ak ni ñuy soxlaa ndimbal ci biir weeru koor, bu weeru koor jàllee tamit noonu la ñuy soxlaa ay ndimbal. Kon def lu baax, kon Oustaz Dame Fall leeral na ko. Kon def lu baax it maanaam bu weeru jeexee it da ngaa war a continuer ci def lu baax comme ni nga daan def. Kon mu mel ne am na beneen laaj boo xam ne moom laay bëgg a laaj al oustaz. Mu mel ne al oustaz Dame Fall, comme ni nga ko faral di xamee rek, am na ñoo xam ne bu demee ba ci fukki fan yu mujj ya, muy fukki fan yu mujj ya, Am na yoo xam ne commencé tàyyel, commencé yuqat, commencé maanaam daal sonn, mel ne ku sonn daal. Waaw, yonent bi nag moom sallallahu alayhi wa sallam moom nan la daan def maanaam ci 10 fan yu mujj yi ci weeru koor? Maanaam bu weeru koor masaana ñëw ba yegg ci 10 fan yu mujj ya, xam nga yonent bi lépp lu mu daan def rek ba weeru koor ñëw da ko daan yokk, da ko daan yokk. Waaw, noonu la daan def. Ba ci boo xoolee naafile sax dafay yokk ci weeru koor, jàngal xuraan gis nga ko, loo gis rek dafay yokk ci biir weeru koor. Boo xoolee sax sunu mbokki Baay Faal yi baax yi sax, bu ajjuma ji ñëw rek maanaam li ñuy joxe ci ay xiiwal maanaam mooy gën a maanaam ajjuma ji ñëw mooy gën a duubal te ji paase. Loolu lépp ak yokk la. Waaw, kon weeru koor kon looy def ci lu baax bu ñëwee ko war a yokk. Yonent bi nag maanaam moom 10 fan yi mujj yi masaa ñëw ci weeru koor, yonent bi nu mu daan def, da ci daan gën a farlu wala da ci daan tàyyeel comme ñeneen ñi ni def, xam ne bu weeru, xam ne 10 fan yi ñëwee mujj yi ñëwee dañuy lot, dañuy néew doole, dañuy tàyyeel. Waaw, yonent bi nag maanaam 10 fan yi mujj yi nag masaan ñëw moom yonent bi naka laan def ci, da daan accéléré wala daan yokkat? Kon lu yonent bi daan def ci 10 fan yi mujj yi al ustaas?
Al ustaas Asan, maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni nga waxeen rek, saa yu masaan egsi ci fan yu mujj yi day takkaat ndiggam. Fi nga xamee nit ñi ñoom dañuy ñu ci bari ñu mel ni gembe yeeg jaañeen ñi, ñoom dañuy xale yolamal seen laxasaay. Foofu nag sallallahu alayhi wa sallam moom dafay feddaliwaat laxasaayam. Daanaka day daal di gàddaay kër gi féete ji ca jàkka ja, di yee jigéen ñi: jóge leen taatan, jóge leen taatan, jóge leen taatan. Suñ borom mi ngi wàcc, am na waxtu yoo xam ne suñ borom li muy wàcc ci ay xiiwal kenn xamul, jóge leen taatan. Nga xam ni lépp lu yonent bi daan def mën nañu bu dee benn la daan def dana ko def lu mat daanaka 10. Lu mu daan julli da daan julli ba dañu mujj téye ko, xam ni moom mii àndatut ak sagoom, ñu téye ko. Yonent bi daana naafile bañ di ko téye. Loolu sëñ mu dara radiyallahu anhu mas na noo wax ni eggoon na foofu, mooy daana naafile mooy guddi ci mujj weeru koor, ci jàkkaam ji la ko daan intikaaf, mooy daana julli ba dégg naa ñu mujj téye ko, muy rag-ragi, maanaam àndatut ak sagoom, ñu xam ni kii kat àndatut ak sagoom, ñu téye ko. Te lépp dara waralu ko lu mooy xam gim xam ni njariñ lu bari mi ngi nii di tàggoo nar a dem, te fas na yéene buy dem dana ko yóbbaale loo xamee ni sii ni kenn du xam nu mu toll. Ndax xam na ni weer wii yal nañ fekkee déwén, waaye wew te wew ren wii moom dootu ñëwaat ci sunu dund. Kon nag da ngay fexe ba bu weer wi di dem yóbbaale la. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, radiyallahu anhu, Aysa dafa daa wax ni yonent bi su weer 10 fan yu mujj yi masaan ñëw, nee na day dal di takk ndiggam, lu mu daan def da koy yokk. Nee na ñu def dañu daan yee di wax na ngeen jóg góorgóorlu takk seen ndigg te xam ni li gën ci weer wi, ndax mooy 10 fan yi nga xam ni moom moo mujj, te moom wax 10 fan yi nga xam ne ku ko woor sunu borom goreel la ci safara. Ndax sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne sunu borom dafa xaaj weer wi ñetti xaaj. Xaaj bu njëkk bi boo ko wooree sunu borom daf lay defal ak njéggal, su fekkente ne maanaam woor nga xaaj bu ci mujj bi, bu njëkk ñaareel bi mu defal la yërmandeem, laayam boo wooree 10 yu mujj yi suñu borom da lay goreel ci safara. Xañ na looloo tax nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp loo xamee ne daf ko daan def rek da koy yokk. Loolu nag Sëñ Tuubaa radiyallaahu da ko cee roy ba daanaka li ñu wax ni ndogu yi li ko indi, wax nañ ni bi koor dafa mas a jub ci njaareem, sëñ Tuubaa dañu woo maam Cheikh Fall ni ko dama bëgg nga wutal ma ay berne ndax daa am gan guy waaj a ñëw. Maam Cheikh Fall radiyallaahu anhu daal di defar bernde yu baax, ñu teg ca 3 fan ñeent ñu um koor, ñu joxe ko. Mu daal di xam ni kon weer wii moom la doon wax ni moom la am ci gan goo xamee ni moom la bëgg a teral. Nga xam ni wax nañu lépp loo xamee ni bëggan nga ca dabu mbégtem Sëñ Tuubaa rek, ne dàq ko ci koor. Waaw, kon ndax xam ne kon koor bu mujjee dañu war a gën a farlu ci liñ doon def ci lu baax lépp, nu yokk ko te duubal di ko. Luñ man ci def lu baax rek ñu yokk ko, ndax boo dinañ ci ñëw sax, ndax 10 fan yu njëkk yooyu ci am solo gu mu am solo ci lañ wax ay Mooy ay muurum koor ak yooyu yëpp, xëy na Oustaz Assane dinañ ci ñëw. Waaw, xam naa kon daal foofu la ñuy taxaw rek kon.
Waaw, sukkuraan Oustaz Seydi Dame Fall, comme ni mu ko waxee rek, kon yonent bi comme moom bu 10 fan yi mujj yi masaa ñëw ci weeru koor, maanaam bu masaan dem ba ca 10 fan yi mujj ya, da daan yokk ak laxasaayam. Moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne sax da daan gën a, gis nga ko, moom yonent bi yajtahidu fi xayrihi maa laa yajtahidu fi xayrihi, maanaam daan farlu ci 10 fan yu njëkk yi, farlu goo xam ne doo ko farlu ci benn, ci yenn yu dul yooyu. Yonent bi, ni ko Oustaz Dame Fall waxee, ahya layaali asrul awaaxir, daan dundal maanaam guddi yi 10 fan yu mujj yi, daan def ay naafila ak lixtikaaf mu daan faral def. Yooyu yëpp nag da ko daan def ngir lan? Li yudrika fadlu laylatul qadar, ngir dab ngëneelu laylatul qadar. Ndax boo xoolee 10 fan yi mujj yi, dañuy wax ne maanaam foofu la laylatul qadar nekk, maanaam foofu lañ koy faral di ko dàkk foofu. Moo tax maanaam yonent bi masaan ñëw daan gën a farlu foofu, daan gën a yokk ak laxasaayam, nga xam ne daa dem ba wa ayqasa ahlahu li salaati tarawih, daan dem ba masaan guddi sax daan yeewaa këram, maanaam ngir ñuy julli, maanaam di naafila, ngir bëgg a dab ngëneelu 10 fan yu mujj yooyu ak laylatul qadar gi ci nekk. Kon gis nga ko, al ustaas lim Dame Fall lim ko waxee, kon 10 fan yu mujj ya, kon yonent bi masaan ñu daan feddali ak laxasaayam, daan gën a góorgóorlu ci 10 fan yu mujj ya, nga xam ne dañ ne maanaam mbir yëpp al umuru bil xawaatimi, mbir yëpp mi ma ngi ca mujj ga, mbir yëpp mi ngi ci mujj ga. Maanaam mujj daa doon lu am am solo. Wa hab lanaa husnal xitaam, comme ni ko Sëñ Tuubaa waxee, di ñaan ba yow Yàlla nag nu may ak mujj gu rafet. Boo xoolee ak mujj dafa nekk lu am solo. Boo xoolee Seydina Muhammad, dañoo wax ne maanaam bari na yonent yu ko jiitu, waaye moom moo lay mujj, waaye mooy xayru xalqillaahi, te moo mujj ci yonent yi. Alquran it maanaam moo mujj wàcc ci alquran yi, waaye teewul ba mu ñëwee daa folli mboolem téere fi nekkan yépp, te moom benn téere du ko folli. Kon ak mujj daa nekk loo xam ne lu am am solo la, rawatina loo xam ne suñu borom dala koo digal nga dem ba ca jeexantal la, ak lu metti metti rek, maanaam da nga war a gën a yokk sag laxasaay, ndax mujjantal googee maanaam mbir yu baree baree bare da caa nekk. Def naa ustaas dana ko leeral ba ci kanamee, ndax laylatul qadar ga ca biir ak guddi ga ca nekk ak la ca nekk lépp lépp, maanaam ña ca guddi ga. Waaw, kon al ustaas Dame Fall, kon leeral boobu am na solo. Kon na ngeen bàyyi xel, kon 10 fan yi mujj yi, kon waree su cee tàyyeel, waree su cee yuqat, waree su cee dellu ginnaaw, dañu war a gën a góorgóorluwaat. Al ustaas Dame Fall, kon nañu ñëw ci diggante koor ak alquran. Mu mel ne maanaam weeru koor daal lëkkaloo ak alquran, ndax bari na aay yoo xam ne dañ koy wax ci alquran, dañ koy wax ci weeru koor, dañ koy wax ci alquran, nga xay ñoo ànd, ñoo ànd. Bu ñu tuddee weeru koor teg ci alquran, tudd ci koor teg ci alquran. Kon alquran ak weeru koor, te yonent bi daa wax ci alquran tamit, alquran ak weeru koor dañuy ràmm, comme ni ma ko waxee woon, ak asiyaamu junna, yooyu yëpp, maanaam sahru ramadana la si unsila fil quran hudda linnaasi bayyinatin mina huda wal furqaan, waxaane inna ansalnaahu fii laylatin mubaarakatin. Alquran ñu ngi ko wàcc ci guddi gu barkeel. Tudd guddi googu nag, dane guddi gu barkeel rek la wax. Daa wax ne weeru koor ñu ngi ko wàccee ci kii, alquran ñu ngi ko wàccee ci weeru koor, waaye waxut genn guddi. Dane sahru ramadana la si unsila fii alquran, maanaam alquran ci weeru koor lañ ko wàccee, waxul genn guddi, waxul ban bés. Mu demaat ba ci kanamaat mu junjaat, daa ne inna ansalnaahu fii laylatin mubarakatin, moom alquran ñoo ngi ko wàcce ci guddi gu barkeel. Guddi googu gan la? Maanaam mu demaat ba yàgg mu ne inna ansalnaahu nag fii laylatil xadr. Waaw, léegi kon alquran weeru koor dañoo lëkkaloo, te yonent bi wax na ci it comme alquran, asiyaam wal quran yasfa'aani li abdi yawmal xiyaam. Kon bala maa sori foofu rek, damay jox al ustaas Dame Fall, kon ni ma leen ko waxee woon rek, moom daanaka lu ci bari da nga koy junj rek, bàyyi ko mu dem, bàyyi ko mu dem. Kon maanaam daal, al alaqatu bayna sahru ramadan wal quran, maanaam diggante alquran, diggante weeru koor ak alquran, al ustaas Dame Fall lañ bëgg nga leeral ñu foofu.
Waaw, daanaka Oustaz Assane leeral nga ko daanaka, ndax alxuraan moo ko weeru koor dañoo lënkaloo ci yu baree bari. Ndax ni nga waxee ne ni sahru ramadan unsila fii, boo ko xoolee day mel ni kon ci alxuraan foofu lañ ko wàcc. Den mu del waxaat ni inna ansalnaahu fii laylatin mubaaraka. Da di wàcc si bàcc yi mi ni inna ansalnaahu fii laylatil xadri. Foo wax ni sax ni am na boroom xam-xam yi nga xam ne ñoom fi lañu génnee laylatul xadar. Dañoo wax ni soo xoolee laylatul xadar, boo wàññee ay baatam, defe naa juróom-ñeent la. Araf yi. Wala?
Waaw.
Defe naa neuf la.
Laylatul xadar.
Waaw, maanaam laylatul xadr boo ko wàññee ba araf yi, yaakaar naa mooy juumu 9 araf la.
Waaw. Waaw.
Ñu ni te ni dañ innaa anzalnaahu fii laylatil xadri wa maa adraaka maa laylatul xadr, laylatul xadri.
Waaw. Waaw.
Xam nga tuddaatu ko fi.
Waaw.
Kon 9 fois 3 lu mu lay jox?
9 fois 3. 9 fois 3.
9 fois 3 27.
27.
Nee na loolu moo xam ñu ni kon suñ borom li mu ko tudd foofu mën a dal xel ci ni kon ba tey laylatul xadar mi ngi ci fukki fan yu mujj yi.
Waaw. Waaw. Yu mujj yi.
Loolu lépp day wane ni alxuraan kon lëkkaloo koo xam ne lëkkaloo na ko ak moom, ni jàng leen alxuraan ndax bu ëllëgee alxuraan daf leen di da leen di ràmm.
Waaw.
Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alxuraan buñ masaan daana wàcc 23 at, waaye ci weeru koor lañ daan gis Jibril alayhi salaam mu ñëw mu di ko ci kii, mu di ko ci nafar, di ko ci nafar naa ko saar sàngam, aaya sàngam, béréb sàngam la, ci la ko nafar, ci la ko tartiib daal. Wane ni kon alxuraan daal am na ak relation weeru koor am solo goo xamee ni kenn mënu laa wax nu mu toll. Ba tax na nag kon war nañ ci góorgóorlu bu baax a baax ci di ko jàng ci weer wi, ndax lépp loo xamee jàng ko ci weeru koor des na la des, buñ la ci doon fay 10, des na ci fay, mën nañ ci fay 70 ci weeru koor boo fekkee yaa ngi ko ciy jàng, ndax lënkaloo guñ lënkaloo ñoom ñaar. Ndax alxuraan mu nga wàcc ci alwoy maxfuus ci guddi laylatul xadar, dikk ci asamaan si juróom ñi, bu muy ñëwit noonu la wàcce. Léegi nag ci muy ñëw nag par ni mu dikk ci yonente bi mooy lépp loo xamee ne dikk na ci yonente bi lu mu war a lijjanti rek ab aaya day wàcc ñu lijjanti ko. Loolu ci la wàcc ba alxuraan wàcc ba dikk nekk ci wàcc ci 23 at. Kon Oustaz sax xam naa kon gën koo leeral rek kon.
Waaw, sukkuraan oustaz, kon mel ne kon leer na. Kon alxuraan ak weeru koor dañoo lëkkaloo comme ni ko oustaz Dame Fall waxee, ndax boo xoolee suñu borom daa wax ne in sahru ramadana la si unsila fil quran hudan linnaasi wa bayyinaati mina huda. Waaw, mu waxaat ne inna ansalnaahu fi laylatin mubarakatin, moom alxuraan ñu ngi ko wàccee ci guddi gu barkeel, ba tey ci guddi weeru koor lay wax, guddi laylatul qadr lay junji. Mu demaat ba ci kanam daal tudd guddi ga nag, daane inna ansalnaahu fi laylatil qadri. Kon ni ko Oustaz Dame Fall waxee, kon alxuraan ak weeru koor dañoo lëkkaloo. Te gis nga weeru alxuraan bi mu wàccee jóge ci baytul izzati muy ci lawhul mahfuus, dañu wax ne ci weeru koor ci la wàcce, ñëw ba ci asamaan si nga xam mooy asamaan si nga xam mooy asamaan yi, asamaan dunya. Foofu it fi la nekk tamit, boo xam ne bi muy jógewaat ci foofu tamit jëm Seydina Muhammad tamit, di ñëw Seydina Muhammad, dañuy wax ne tamit ci weeru koor la ñëw Seydina Muhammad. Waaw, comme ni nga ko waxee par aay di ñëw tamit comme noonu. Kon alxuraan ak weeru koor dañoo ànd. Te yonent bi wax ne asiyaam wal quran yasfaani lil abdi yawmal qiyaamati, maanaam koor ak alquran dañuy ràmm jaam bi ëllëg yawmal qiyaam. Kon gis nga ko, loolu gis nga ko. Ba tey yonent bi wax ne asiyaamu junnatu mina naar, koor pakk la ci sawara, koor day tee dem sawara, koor day tax nit ki tàbbi àjjana, koor day tax nit ki du dem sawara. Kon koor gis nga ko. Kon fukki fan yu mujj yooyu Oustaz Dame Fall wax na ko, fukki fan yu mujj. Waaw, asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, Cheikh Mamadou Basir.
Waaw Oustaz.
Waaw, ñoo lay siyaar bu baax a baax.
Man la Bachir, Bachir Touba Madiana.
Waaw, Basiru Diagne, sëñ Basiru Diagne.
Allo.
Waaw, sëñ Basiru Diagne.
Allo.
Waaw, Cheikh Mamadou Basir, ñoo lay siyaar bu baax.
Allo.
Allo.
Man la Bachir, Bachir.
Waaw, waxal, ñu ngi lay dégg.
Oustaz Dame, ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaw, ñu ngi lay delloo siyaare bu baax.
Ñu ngi ziar waa Média.
Ñu ngi siyaare waa Madiana.
Ok, ñu ngi rafetlu waxtaan bi, macha allah.
Waaw, jërë ngeen jëf waay.
Waaw, ana ak sëñ Assane, ñu ngi koy siyaare moom bu baax.
Waaw, Seydina Assane.
Kàddu yi moom daanaka yow da ngaa lukk suñu lañ ci li nga doon wax yëpp détaillé nga ko.
Waaw, ñoo lay delloo.
Waaw.
Ala kulli xaal, weeru koor moom dafa am solo lool. Borom bi nee na as-sawmu li wa ana ajzi bihi, maa koy fayal saa bopp. Kon am solo bu mu am solo moo tax mu moomale ko boppam. Waaye lijaase boobu nga ci waxee muy la'allakum tattaquun boobu, moom la loolu nga wax ni ci école beeg noonu nga ko détaillé rek moo fi am.
Ndax sëñ Daam, ku tudd weeru koor da nga tudd muñ, ya muñ, ndax muñ moo ci gën a am solo. Waaw, tam ni ngeen ko waxee, mën a dugg sa néeg lekk naan ngir Yàlla. Tey bu la ko keneen digaloon, man bu la ko keneen digaloon ku dul Yàlla, da ngay naan ba màndi wala nga lekk ba suur ne ko woor naa. Waaye yow yaa ngi sa biir néeg, lépp am fi, ngay xiif di mar. Am na ci ñoom dañuy dem ba jël sarbet sax di ci ñu sant Faal ak Gay, dañuy jël sarbet teg ci seen kaw, wala ñu teg galaas ci jamono ji di ko ay saan rek te duñ naan. Loolu yëpp kon tawxiid bi ngay wax ak gëm Yàlla gi feeñ nekk. Waaye ni ngeen ko waxee it, yow da ngay suñu wëllëre, ndax comme dinaa ko wax ci antenne bi ñëpp déglu ko, ndax bu ma mënee toog ci jàkka ji di bayaan, yow laa ko jànge. Yow da ngay nit ku baax daal, comme ni ko sëñ Assane waxee, suñu wëllëre bu baax la, macha Allah, diine rek moo ko ñor. Kon ñu koy gën a feddali loolu sëñ Assane, oustaz Assane wax. Yéen it seen alaaka dafa dëgër, yàgg lool ala kulli haal. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci teewaay bi, mais di jaajëfal sëñ Modou Thiat mi nga xam ni moo créé loolu, kër googu, ba nit ñi di ko national, international bi koy dégg, tabarakallah. Yéen a ngi ci jàngale jàngale yu am solo. Waaye ñu ci rendre hommage Cheikh Mouhamadou Lamine Diané, di guddi tey jii ci weeru koor daaw la fi jóge woon, ci Mouhamadou Lamine Bara Diané Daaru Salaam.
Ah, est-ce que waaw.
Ci guddig Laylatul Qadr.
Mi sama wëllëre la woon.
Ñaan képp ku koy déglu rek nga defal ko ay qul huwallahu ahad, ñaanal ko yërmande Yàlla.
Waaw, sama wëllëre la woon de.
Sëñ Assane.
Waaw, sëñ Da Basir.
Sëñ Assane, dalal nga ku baax, dalal nga ku am ku bëgg diine.
Dëgg la, waaw.
Koo xam ne day jëf rek te Yàlla tax.
Dëgg la, waaw, la wax kay ca
Waaw, ñun buñ mënee toog ci jàkka ji di bayaan, moom moo nekkoon di ko bayaan, mais suñ fa ñëwee ci la ñuy jox foofu ñu mujj di bayaan, waaye ba léegi kóllëre googu mi ngi koy dox.
Waaw, dëgg la de, waaw.
Te innal ahda kaana mas'uula. Seen kóllëre yàgg na, du fii, du média, mais yàgg na.
Waaw, dëgg la kay, waaw.
Kon ñoo ngi koy ñaanal, di ñaanal ñiy déglu rajo bi, auditeurs yi, auditrices yi.
Waaw.
Kon na ngeen góorgóorlu, xam naa gën a soññ nit ñi ci sàkkatul fitre bi. Ndax mi ngi ñëw.
Waaw, daañu ci ñëw, waaw, daañu ci ñëw, nga bàyyi ko xel.
Noonu ngeen ko waxee rek moom la.
Waaw.
Weeru koor a ngi fi. Dem na, waaye jullee ngi fi, jàng alxuraan a ngi fi, def lu baax a ngi fi. Wala kulli haal, wala kulli haal.
Dëgg la de.
Xam nga doy na sëkk ñu ni ina fil jannati baaban laa yoxaawu ila ahlu siyaam.
Ah.
Am na ci àjjana bunt boo xamee ni ku dul ñuy woor doog ñoo koy jéggi, loolu doog doy na sëkk.
Waaw, sukkuraan Cheikh Amadou Basir, ci dugg boobu am na solo lool.
Waaw, wax dëgg Yàlla ko am solo la.
Waaw, comme ni nga wax rek noonu la rek, noo ngi rafetlu maanaam sa waxtaan, di rafetlu ko it li nga wax ci Oustaz Dame Fall, li nga wax rek moo ci nekk. Yow nit ku baax nga, kon li nga ko seereel rek moom la ko ñu baree bari seereel, maanaam baax googu ak yaatu googu rek ak laabir googu moom la ko ñu baree bari seereel. Kon ñu fàttali numéro boobu rek ku bëgg a dugg. Waaw, képp koo xay bëgg naa dugg rek na jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, wala mu jaar ci beneen numéro bi 88 628 81 08. Ñaari numéro yi ku ci jaar rek da nga mën a ànd ak ñun ci waxtaan wi. Man ku ci bëgg a dugg rek mën ngaa jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, wala nga jaar ci beneen numéro bi ci des 88 628 81 08. Ñaari numéro yi ku ci jaar rek da nga mën a ànd ak ñun ci jataay bi, ñu waxtaan ci koor gi nga xam ne wala gan gi nga xam ne maanaam mi ngi waaj di takk ay bagaasam di dem, waaye nag day dem ak a ñëw nag moom, maanaam day dem waaye bu déwénee day ñëwaat. Kon dañuy ñaan Yàlla bu déwénee bu ñëwaatee fekkaat nu fee jàmm ak ay xiiwal yi baree baree bare ak wér, loolu la ñuy ñaan. Kon li ko Oustaz Dame Fall wax rek, gan googu kon bu jeexee rek, gan googu ku ci génnee war naa am lu mu def ci yow. Comme ni ma ko waxee ci weeru koor ak alxuraan dañoo lëkkaloo ba yu baree bare, Oustaz Dame Fall wax na ko, waaye day daanaka dañ du ci bari, du ma ci jaaral sax, du ma ci jaaraat. Waaw, ba ci guddi gaag malaaka yi wàcc gu laytu xadar gaag yërëm di ñaanal nit ñi yërmande Yàlla ak di leen jéggalul ak laytu xadar. Ñu bàyyi xel ne guddi la goo xam ne bu la xësee raw rek tiyaaba ji ci nekk rek mënu koo dabu ci geneen guddi, guddi gudut laytu xadar. Maanaam bénéfice bi ci nekk, bénéfice bi ci nekk, maanaam bu la xësee ba raw moom laytu xadar, maanaam bénéfice bi ne ci guddi googu nga xam ne maanaam bu la Yàlla dajalee bénéfice boobu, jaamu Yàlla gu tolloog 1000 at la, kii alfa sa 1000 weer. Waaw, Ni ko Alxuraan waxee, dégg nga, alfa sahrin, 1000 weer. Waaw, 1000 weer, jaam Yàlla ko toll ak 1000 weer. Boo ko nattee ci at, defe naa mu nekk 80 at, xam ak ñett, ak ñett, xam ak ñeent ak ñetti weer. Yaakaar naa loolu la war a doon. Kon jaam Yàlla gu rëy rëy la goo xam ne maanaam bu la yi woowu rawee rek mënoo koo am ci geneen guddi gudul guddi Laylatul Xadar. Kon mu nekk lu am solo. Mu mel ne al Ustaaz Dame Fall, guddi Laylatul Xadar, Sayyidatuna Aysa daan na laaj yonent bi naan ko guddi Laylatul Xadar lan lañ ci war a jàng bu dikkee, gan ñaan lañ ci war a wax. Ginnaaw moom boo ñaanee Yàlla may la ci, boo jéggaloo Yàlla jéggal la, maanaam tiyaaba ju rëy di cee nekk. Maanaam guddi Laylatul Xadar bu ñëwee gan ñaan lañ laa ci war a wax. Moom Seydina Aysa daana ko laaj yonent bi, daana ko laaj moom Sayyidatuna Aysa daana ko laaj yonent bi naan Laylatul Xadar gan ñaan laa ci war a wax. Al Ustaaz Dame Fall, nga baaxee ko nit ñi lay déglu, nga xam ne maanaam tey ci guddi gi daañ ko man di wax ku ko dégg. Waaw.
Waaw, Oustaz Assane, ñaan gi wax dëgg Yàlla jëfewut.
Waaw.
Kon dañ ko jéem a baaxe bokki jullit yi ñi nga xam ne jotuñ ko woon a xam. Mooy soxna Aysa radiyallahu anhu da ko waxan biñ yonent bi waxee am solo gu Laylatul Xadar am solo ak guddi googu, rawatina guddi googu nga xam ni ko wax tanazzalul malaayikatu wa ruuhu, muy itnaat wa ruuhu jooju itnaab maa mooy Jibril alayhi salaam, ndax xam na ni tanazzalul malaayikatu, xam nga Jibril ci malaaka yi la bokk, waaye mu dellusiwaat ni wa ruuhu, jubluwaat ci Jibril, loolu ñuy wax itnaab ci naxu, maanaam day dellusiwaat ni feddali ni Jibril moom moo ñëwoon ànd ak ma wàcc ci guddi googu di jéggalul jaam ñi nga xam ne ñuy dundee Laylatul Xadar. Seydina Aysatu radiyallahu anhu nag mi nga xam yonent bi moo noon xusoo min haasil umayraat sulusuy diinekum, mën ngeen jël seen ñaari ceeri diine ci soxna su xonq su ndaw si. Moom moo ko laajoon ni ko luñ ci war a wax, mu ni ko danga naan allahumma innaka afuwun anta afuwun karimun tuhibul afwa fa'fu anni. Mu ngi ko waxaat ko mun allahumma innaka anta afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Yàlla, yow sunu boroom, yow mi nga xam ne yaay jéggalekat bi te ku tedd ki te bëgg ku koy jéggale, jéggal nu. Loolu nee na boo ko waxee sunu boroom nee na dana la faral sa bakkaar yi nga xam ne yépp defar nga ko ci biir koor, rëcc rëcc yi nga xamante ci biir weeru koor gi gépp, sunu boroom subhaanahu wa taala daf la koy jéggal. Te mooy allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Loolu la ko waxal ni ñaan googu boo ko ñaanee ci Laylatul Xadar, guddi gi Laylatul Xadar gi, suñ borom dana la may lu bari, jéggal la lu bari.
Sukuraan Oustaz Dame Fall. Kon ñi nga xam ne maanaam dañoo bëgg a dundal guddi Laylatul Xadar ci jàng alquran ak jàng xasaayit ak sikkar tudd Yàlla tamit, ñaan gi tamit maanaam bokk na ci li xay maanaam bëgg nañu ku koy faral di ko wax ci guddi Laylatul Xadar, comme ni ko Oustaz Dame Fall leerale, muy allahumma innaka anta afuwun karimun tuhibbul afwata fa'fu anni. Allahumma innaka anta afuwun karimun tuhibbul afwata fa'fu anni. Kon ñaan ngaa ngoog. Kon képp ko xam bëgg naa dundal guddi gi it, bokk na ci ñaan googu it, maanaam sopp nañu, yonent bi digle na ñaan googu nañ koy wax ci guddi gi Laylatul Qadr. Nag koy wax suñu borom mën na laa jéggal say bàkkaar ak rëcc rëcc yi nga xam ne wala njuumte yi nga xam ne def nga ko ci koor gi, wala say bàkkaar yoo am yépp mën na la koo jéggal ci barke weeru koor bi ak ci barke guddi Laylatul Qadr googu, guddi gu tedd googu. Ndax bu ñu nee Laylatul Mubaarakat rek, guddi gu barkeel la goo xam ne rek maanaam loo ko yen rek attan na ko, kon mën na laa jéggal say bàkkaar yépp. Kon al Oustaz Dame Fall, kon ñu ñëwaat ci beneen laaj boo xam ne maanaam xam nga sunu jàmbaar ja si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, kenn ku ne xam na ne royukaayam dëgg-dëgg royukaayam mooy Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam. Waaw, kenn ku ne gis na ne yonent bi mooy royukaayam. Kon sunu jàmbaar ja moom si Ahmadou Bamba, gis ngeen ne royukaayam mooy Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Gis ngeen Seydina Mohamed ni mu daan def ci weeru koor, ni mu fonke wan weeru koor. Serigne Touba moom gis nga ko moom it, ma Oustaz Dame Fall, Serigne Touba weeru koor masaana jub nu mu daan def, bu weeru koor masaana jub, weeru koor masaana jàll tamit nu mu daan def moom si Ahmadou Bamba, ak weeru koor bu ñëwee nu mu daan def, so weeru koor masaan ñëw nu mu daan def moom Serigne Touba, weeru koor masaana jub nu mu daan def, Bu weeru koor ñëwee, nu mu daan def ci gan googu? Bu weeru koor ndeysaan dee tàggu, di tàggatoo di waaj a dem, moom Cheikh Ahmadou Bamba lu mu daan gungee gan googu? Moom Cheikh Ahmadou Bamba, gis nga ni mu fonkee weeru koor, noonu la njabootam gi fonke weeru koor moom Cheikh Ahmadou Bamba. Ba ci boo xoolee, waaw, naa bàyyi nga tontu rek après ñu soog a kii. Kon Oustaz Dame Fall, Serigne Touba ak weeru koor, nga xam ne yonent mooy royukaayam moom Cheikh Ahmadou Bamba, Serigne Touba ak weeru koor.
Waa Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu moom daf cee def ak xasida, teeroo ko ay bayit, gungee ko ay bayit. Bayit yi nga xam ne moom la ko teeroo moom siiw nañu bari, ñi ngi koy dégg. Te mooy: yaa mukrimu dayfa jaaran kaana aw saara, yaa maahiyan an xadiimi aw saara, naajaaka fil barri bahral bahri xaadimakum, wal yawma qutta lahu billahi maxtaara, akrimtuhu bi xiraa amnin wa takrimatin, fa xaana an jumlatil aswa istaara, xalaytuhu an siwa ridwaani xablu koma xalaytahu bi munan daarayni mibraara. Mu ni bika intaha sayruhu lillahi murtajiyan anka wa xat xaasa anwaaran wa asraara, amantahu bi saqaa'i faisan abadan xillan wa xibban lakum laa yadxulu naara, naalal muna ma azafa baadahu kadarun min mustarin minhu inda albahri dinaara, min ustara allahu ka haysu intahat abada kama lahu xaada ma yahwa awtaara, wala lahin bi yahzin minhu munsarifan wa kullu ma fii durrun daba awtaara, li xayri yantahi iblisu fi abadin kafaahu rabbuka taxminan wa akdaara, anta nabiyu rasulul mustafa alaman salla alayka lazi tafdilu qaddaara, ini lijaaruka yaa xayral wara abadan alayka zallama min kulli lahu saara, salla wa sallama baaxin la sarika lahu alayka yaa man bii li qutta ansaara, li qutta matlabati qadayta li arabi maxawta anni xabla yawmi aw saara. Mu ni kon yow mi nga xamee ni yow sama gan gu tedd gi nga xamee ni yaay sama dëkkandoo te may dindi samay bàkkaar di ma faral samay ñaaw téef, nee na maa ngi déeyaaleeg yow ci jéeri ji ak géej gi, nekk xaadimu bi liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Walee ma xuttu lahoo billaahi maxtaara, walee ma tey xuttu waman nga xutta waman lahoo ñeel ko maxtaara la ma tànn billaahi ngir yàlla. Ni akramtoo teral naa ko bi xeraa, weer wi lay wax bi xeraa, bi xeraa am nin bernde, bernde kóolute, kóolute bernde xam ay façon yu bari la, waaye bernde kóolute wa takrimatin ak teral. Fa xaasa làq na an jumlatal aswaayi mboolem maanaam lu baax la istaara ci ay sutura. Mun xalaytuhoo maanaam xàllal naa ko an siwaa ridwaan yi mboole leneen lu samay ngaram xablu kama li nga xamee ne xalaytuhoo maanaam ràngal naa ko bi mun a daara ni xiiwal yi ñaari kër yi te muy àdduna ak alaaxeer mibraara ci ay baax. Muy ko bi ka ci yow intaha la jeexe sayruhoo ab doxam lillaay ngir yàlla murtadiyan muy luñ gërëm ankum ci walis leen waxat xaasa tem làq anwaaran ay leer wa asraara ak i mbóot. Amantuhoo wóolu naa ko min saqaay ak texee di faa isan guy aji texe abadan faw xellan nekk ab xarit wa xebban ak ab soppe lakum ñeene laa yadxulu boobu du dugg naara safara. Naa la am na almuna xiiwal maa safa ànd ak sell maa baadahoo ginnaaw ba kadarun du fa am ay nax-nax du ci am. Min mustarin bàyyi ko ci aji jënd ji minu ci moom indal baxri fa géej ga dinaaran ci ay dinaar. Istara jënd minu ci moom allahu yàlla kahun mooy 28 te mooy 28. Ay sun taxat fam jeexe abadan faw.
Kamaa ni nga xam ne loo ñeel ko xaa dama wamat na yaxwaahu la mu bëgg aw taaraa ca samam réew. Wala wéy na lainu ka nga xam ne moom lañ rëbb te mooy Iblis bi yax sin ci ak naago, mooy mënalu ci moom dara, mun sarifan muy aji dew minhu walis ko. Wa kullu ma ak lépp loo xam ni durun lor la fii nekk ci da bo ci lu sax aw taaraa ci aajo. Mu ni yan tax yi wan yan tax yi maanaam dana sori li Iblis li xëy ñeel ku dul man fi abadan ci lu sax. Kafaawu fekk na ko rëbb ko sa borom tax mii man ci ak miir miiral waa ak daara ak nax-nax. Anta yow annabiyu yoway soppe bi, arasul yaay ki ñu yónni, al Mustafa yaay ki tànn alaman ci lu bir. Sala yal na xiiwal alayka ci yow alasi li nga xam ne taf diilu ngënal ga xat daara wëndeelu na. Ini
Oustaz, est-ce que doo ñëw ci tàggatoo bi rek, ñëw ci tàggatoo bi?
Waaw, ñu ñëw ci tàggatoo bi.
Ñëw ci tàggatoo bi.
Ndax heure mi ngi dem.
Ndax ne am na solo, muy gan gi xëy mi ngi tàggatoo.
Waaw, mi ngi Ni mu ko gungee.
Sëñ Tuubaa gunge. Mu ne mi naa ko allahumma inna habibi. Waaw.
Ab yamini.
Waaw. Allahumma
inna habibi.
Waaw.
Waaw, mi ngi ni. Waaw, kon ni mu ko gungee lañ doon wax noonu, ni mu doon ko gaaw a tàggu, ni mu ko gàttandoo ci bayiti xasida yooyu ak yi nga xam ne moom la ko gungee.
Sëriñ Tuubaa ni mu gungee, maanaam
Mu ni yaa allahuma yow sun borom, inna abi yu naka sama soppe bi, waxalit sama xarit bi, tabi bii ti samay docteur, te muy saxu Ramadan. Nga xam ne kon gis na ni yonent bi la mu waxoon ni suumoo tasixoo, na ngeen woor wér. Kon gis nga sëñ bi wax na ni kon fii hôpitalam dëgg-dëgg mooy weeru koor. Ndax wax na ko fii bi mu nee ab xaritam tey soppeem, da caa teg ni tabib bi mooy sama docteur, moo may saafara samay jàngoro. Ndax buñ demee ci jamono ji sax nga xam ni gëstu xam-xam yi gën naa bari, wax nañ ni am na ci nit feebar boo xamee ni koor doo nga ko mën a dindi. Bu koor ñëwee day deñ, day wàññeeku wàññeeku ba jeex, bu ñu waree nag day saqaat màggaat. Moo tax sëñ bi wax fii ni tawa tabib bi ni seen Ramadan araada namm na insiraafa dem anni walis ma yow mu solo saay. Kon dafa mel ni kon bi muy bind xasida gi tey bisub talaata, ilayka jëm ci yow maa ani ànd ak man. Maa ani ànd ak man nag lam amala du ma yokkat minhu ci moom. Ni nga xamee ni niñ ko xeen sàng ñu bari suñ demee ba weer wi def dem du bari dañuy mujj tàyyeel, nga xam naafile yi ñu doon def dañ koy mujj wàññi, fi ñu ko waroon a yokkee ñu di ko fi wàññi. Walam astax ni anu te du ma doyloo doylu walis ko moom itam. Waaw, doylu ma ci. Fa war a tuxu ma dal koy tàggu kon bi xësi raaya ci xasida gi nga xam ne da ko tëgge raaya. Raajeen aji yaakaar an takkoonu mu nekk li ñeel ma rahmatan di yërmande wa ribhan di bénéfice yu duniyaa ci àdduna wa laaxira ak alaaxira. Fa taqabalahaa yal na nga ko nangu mini ci man yaa rabbi yow sama borom. Wa baar yal na nga barke lii ñeel ma fiyaa ci moom wajaxalahaa yal na nga ko def, yal na nga ko def faw xamaa qultu mu kawe li ma wax. Waqi yal na nga dëggal kullama lépp loo xam rajawtu min ka yaakaar naa ko ci yow fi dunya wal axira. Wasat na nga seede lii ñeel ma abadan faaw bi ani naka man raditu an ka maa ngi gërëm la nga nekk sama buur wa an rasulillahi wala si yonent bi nekk sama yonent sallallahu alayhi wa sallam ridan nekk ngërëm. Al ridal muhajirina ngërëmul muhajir yi ñu ànd nag yonent bi gàddaay dem Madina, ñoom la ñuy woowe muhajir. Wala ansaar mooy ñi nga xam ne ñoo ko teeru Madina jàppale ko ba mu taxaw, ñooñu la ñuy woowe al ansaar. Ñooñu ni sëñ bi wax nag ñàkk yal na ñaan seen ngërëm ridal muhajirina wal ansaar. Ridallaahu ngërëmul Yàlla taala ko anhum walisin an ka ci yow woo anhu ci moom. Sallallahu yàlla na Yàlla dolli tedd nga xiiwal taala mu kam ay ci moom salamata musal ko. Kon ku ne gis na ni kii ngi gan moom kenn ku ne xam ne ni jéppiwu ko. Ba muy dem gan guy dem nga yóbbale ko lii, ku ne xam na ni kon gan gi bi muy dem doyaloo ci mu ak nganam. Kon nag war nañoo roy ginnaaw ni mu royee yonent bi, nu it war nañ koo roy ci fonk koor, sut rawante nag heure bu mujj bii, te fas yéene li koor def ci ñun itam mu ñu fas yéene mu bañ a deñaat ba koor ñëwaat. Loolu mooy li am solo. Waaye soo wooree bo ni ma ko waxee ab diir Yàqu wu ma sus na woor yéen a yem, te woor entraîné la, ab ni ñu ko waxee woon rek, ab école la boo xamee ni dañ cee war a tàggatoo jëlee ci jikko yoo xamee ni day nekk ak ñun ba koor dellusiwaat. Kon Oustaz Assane, kon foofu la ñuy
Sukkuran ak Oustaz Dame Fall, comme ni mu ko leeral gis ngeen ko. Gis nga Oustaz leeral na ne Serigne Touba radiyallahu anhu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy royukaayam. Gis nga yonent bi ni mu fonke woon weeru koor, gis nga Serigne Touba moom it noonu la fonke weeru koor. Nga xam ne weeru koor masaana ñëw, Serigne Touba daan def ay bayit di ko gàttandoo weeru koor. Al Oustaz Dame Fall gis ngeen ko, jaar na ci, juñu na ci, waaye lu ci bare ba da koo tënk rek, da koo tënk. Waaye nag gis na ni mu leerale tamit Serigne Touba ni mu gungee weeru koor. Nga xam ne nee naa la gaa yi baax yi ñoom bu weeru koor day ñëw, ñoom mbégte lay doon ci ñoom, ndax dañoo xam ne gan gu bari aw yiw mi ngi ñëw, gan gu bari ay tiyaaba mi ngi ñëw, gan gu bari ngëneel mi ngi ñëw, gan goo xam ne borom bi tabaaraka wa taala moo ko dige, moo ko digle, te suñu borom bu diglee ku jëf mu fay la. Te gan la goo xam ne suñu borom moo ne man maa ko moom te maa koy fayal sama bopp. Moo tax gaa yi baax yi bu weeru koor masaana jub di ñëw, dañ daan ñoom mbégte leen daan indil. Nga xam ne ñoom dañ ko daan gàttandu di woor di ko gàttandu. Waaye bu ñëwee tamit, ni ko Oustaz Dame Fall waxee, dañ ko daan berndeel bi xiraat taxaat yi, ci berndeel ci ay topp yàlla. Ñoom li daan berndeel gan googu mooy jaamu ci yàlla, di ci topp yàlla, di ci def lu baax, di ci def lépp lu mën ci aw yiw. Ñoom ñu baax ñi noonu lañ daan def. Nga xool ñu baax ñi, weeru koor masaana di bëgg a jeex wala weeru koor jeex, ñoom dañ ko daan gunge. Ñoom bu ñu waree rek bis ba ca topp rek dañ daal di woor di ko gunge moom gan googu dañ koy gunge.
6 fan.
Waaw, dañ koy gunge ay 6 fan yooyu dañ koy gunge. Waaw, nit ñu baax ñi noonu lañ daa def. Gis nga Serigne Touba nag, gis nga weeru koor bu masaana bëgg a jeex, nga xam ne mi ngi tàggoo, Serigne Touba daan wax naan yow yàlla, comme ni Oustaz Dame Fall waxee naan allahuma yow yàlla, inna habibi, naka sama soppe muy weeru koor, wa xalili ak sama xarit muy weeru koor, wa tabibi ak sama médecin bi nga xam mooy sama docteur muy weeru koor, muy sëhu Ramadan. Mu ne ay waay sama soppe, sama xarit, sama médecin muy weeru koor, araadal insirafa anni, mi ngi bëgg a dem, mi ngi bëgg a dem ci man. Weeru koor day mi ngi tàggoo, mi ngi bëgg a dem. Waaw, mel ne kon bi mu koy def bisu talaata woon. Sëñ Tuubaa ne weeru koor mi ngi dem, waaye day maa anni ànd ak naka man day weeru koor li muy dem lépp lépp, lam amal la minhu, maanaam man yuqatuma ci weeru koor, maanaam man tayyaluma ci, sunnuma ci weeru koor. Waaw, kon Sëñ Tuubaa kon wuute naa ñi nga xam weeru koor bu dee ba cate rek ñoom dañuy sonn lool, dañuy tàyyel lool, dañuy daal di yuqat. Sëñ Tuubaa nee na anni maa anni lam amal la minhu, man a yuqatuma ci, mooy sonnuma ci weer wi. Waaye it walam astaxni anhu, weeru day doyaluma ci, weer mi ngi dem waaye doyaluma ci, ndax weeru ngëneel kese la. Moo tax Sëñ Tuubaa ne looloo tax fa waddaatu bi hasi ra'ya, moo tax ma tàggut ko, ma tàggutoo ak moom ci xasida gi nga xam ne mooy ñu ngi ko tëggee ra'ya. Waaye nag raajiyan may aji yaakaar an takuna lii mu nekk moom weeru koor rahmatan di yërmande ci man, waaye may yaakaar ci moom mu nekk yërmande ci man, wa ribhan may yaakaar ci mu nekk bénéfice bu bari, ma ci yaakaar tonowo bu baree bari ci àdduna ak àlaxira, fi dunya wal axira. Mu ne yow sama borom fa taqabbalha minni, sama ñaan gi ne yàlla na ma ko nangul yaa rabbi, yow sama borom, wa baarik lii fiiha, ta nga barkeelal ma ko. Waaw, ma ne wajalha fawqa ma qultu, ta nga def ko maanaam mu kawee lépp loo xam ne wax naa ko, te nga dëggal lépp loo xam ne yaakaar naa ko ci yow yàlla fi àdduna ak alaxira, wa xaqi kullama rajawtu minka fi dunya wal axira. Kon gis ngeen Oustaz Dame Fall ni mu ko leeralee. Kon gis nga kon Sëriñ Tuubaa kon loolu la ci wax, daa ne wasat lii abadan bi anni raditu anka, yow weeru koor na nga seede ne ma day gërëm naa la, wa an rasulillahi ak gërëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ridaal muhajir comme gërëmu waa muhajir ak waa lansaar. Waaw, radiyallahu taala anhum, waaw, wa anhu sallallahu alayhi wa sallam, comme Oustaz Dame Fall leerale. Kon Oustaz Dame Fall leerale weeru koor école la, ndax weeru koor day jàngale ak gëm yàlla, weeru koor day jàngale maanaam mën a topp ndigalu yàlla, weeru koor dañ ciy jëlee maanaam mën a muñ, weeru koor dañ ciy jëlee maanaam ak taxawaa ragal yàlla, weeru koor dañ ciy jëlee maanaam am yërmande, weeru koor dañ ciy jëlee maanaam mën a tabe, weeru koor tamit gis nga ko. Kon weeru koor mi yooyu yëpp da nga ko ciy jëlee moom weeru koor. Kon Oustaz daam wax ne weeru koor kon école la. Kon ñu fàttalee numéro bi, képp koo xam bëgg naa dugg mën naa jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, wala mu jaar ci 88 628 81 08.
Kon numéro yi ku ci jaar rek da nga mën a ànd ak ñun gunge nu ci waxtaan wi xëy ci la ñu nekk, muy weeru koor bi nga xëy mooy mi ngi waaj a dem di tàggatoo. Kon dañuy bàyyi soxna Maguette Sall kon mu tegal ñu Serigne Khadim Kebe. Kon al oustaz Dame Fall, kon ñu continuer ci laaj yi, waaye soxna Maguette nga tegal ñu Serigne Khadim Kebe.
Seex Ahmadu Bamba, Seex Ahmadu Bamba, Borom Tuuba mbég nga nu faggul, yaa jërë yëngul ma nanga nu nangul faw xal alaay baayu Seex Mustafa, maami Seex Fatma, maami Sëriñ Mbàkke Soxna Lo, borom Taif mbég nga nu faggul, yaa jërë yëngul ma nangul faw xal adaay baayu Seex Mustafa, baayu Sëriñ Falilu, baayu Sëriñ Bara, baayu Seex.
Jërëjëf soxna Maguette Sall ci liggéey bu rafet bu sell boobu. Kon képp ko xëy bëgg naa dugg rek, wala képp ko xëy yaa ngi bàyyi xel rajo Baol Média FM, mën ngaa jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, wala nga jaar ci 88 628 81 08. Képp koo xam ne jaar na foofu rek dana mën a dugg ci biir waxtaan wi, man ñoo dolliwaat ci gan gi nga xam ci lañu nekk te muy waaj a tàggatoo. Kon ni ko Oustaz Dame Fall waxee, kon gan gi kon gis ngeen gaa yi baaxee ni ñu koy gàttandoo ak ni ñu koy terale bu ñëwee ak ni ñu koy gungee tamit, maanaam bu dee dem gis ngeen ko. Kon al Oustaz Dame Fall, kon mu mel ne kon gunge gi ci lu baax day dem ba ci dimbalee di continuer ba ci maanaam boo xoolee maanaam dimbalee nekk lu baax a baax, maanaam def lu baax nekk lu am solo. Mu ne kon li nga doon junj rek naan def lu baax moom day continuer di fi nekk ba faaw. Kon jëf ji baax topp na koor gi, topp koor gi ba ci maanaam dimbalee ba ci génne asaka. Kon di génne asaka day dugg ci cadre maanaam dimbalee ba tey. Kon nit ki yaa ngi koy dimbali ci koor gi, di ko dimbali ci koor gi, di def lu baax ci koor gi, def lu baax ci koor gi ba ca jeexantal ba nag ñu ne kon fii nga yem, ñu ne la déedéet des na, ndimbali des na, ndimbali des na. Del dimbalee ba ci génne asaka, asakay muurum koor, asakay muurum koor nga génne ko jox ko ñi ko yeyoo. Loolu ba tey day topp koor gi ci ak gunge ci lu baax. Kon al Oustaz Dame Fall, kon ci wan waxtu lañu war a génne asakay muurum koor? Asakay muurum koor dañ ko war a génne bu julli jee ba ñëw, wala bu desee ñaata fan lañ ko war a génne ji, wala afa julli ji, wala ci fajar gi? Ak kon al Oustaz Dame Fall, kon ñu ngi lay bàyyi xel pour nga leeral maam wan waxtu lañ war a génne asakay muurum koor, al Oustaz Dame Fall.
Oustaz Assane, ñi ngi lay sant bu baax a baax ci laaj bi. Laaj bu am solo la, ndax lu am solo la moom mooy muddum koor. Muddum koor nag xëy na moom la ñuy wax muurum koor, mudd. Waaye nag boroom xam-xam yi moom xaw nañoo am ñu wute ci niñ ko waxtu yi ñu ko war a génnee. Am nañ ci wuute tuuti, wante wax nañu daal ku ko julli, ku ko joxe, ku nekk ba joxe ko ginnaaw julli moom sarax nga am, waaye amatoo muddum koor. Kon bu weer wi feeñee bu subaa googu bala ngaa dem ca jullikaay ba nga ko war a joxe, ndax dañoo bëgg bis boobu ñépp yam, aji ñàkk ji ak aji am ji. Kenn yonent bi dafa bëggoon kenn du ko xàmmee, moo max mu sunnaal muddum koor. Ndax nii ñuy def di yalwaan ci biir kii bi sax, ñi ngi jéggalu bu baax, dañ koy tere. Ndax buñ joxe woon muddum koor mi nañ ko war a joxe, kenn ku ne day am loo ca jënd, loo ca mën a am, walis ngay mën a ñëw ci biir jullikaay ba di yalwaan. Ba tax na li gën daal mooy boo xëyee nga joxe ko. Am nañu boroom xam-xam yu dagan ni sax 3 fan, bu desee ci 3 fan mën nañ koo joxe, teel koo génn joxe ko. Bu nee weer wi 3 fan a ci des mbaa ñaar, am na boroom xam-xam yu daganal nañu mees na ko ci génne joxe ko ci. Ndax li lépp rek aji ñàkk ji man koo waajal ba nga xamee ni su yeggee ca bis ba du am benn jaaxle, du am ñeetaan. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas naa romb benn xale muy jooy jooy yu metti, mu laaj ko lu tax, mu ni ko sama baay dafa faatu, Sama ndey faatu, aw ma kenn, bisub iit baa ngi nii, aw ma lu ma sol, saay moroom mi ngi sol. Yonent bi dafa jooy, daal di ko ne: ndax nangu nga ma def la baay? Mu ne ko waaw. Fatima bint Rasul, Fatima Xadija nekk sa yaay. Mun ko waaw. Mun ko Asan Useynu nekk sa ndey ak say mbokk. Mun ko waaw, loolu kay nangu nag. Yonent dal di ko indi ca kër ga, daal di koy solal ba mu jekk, mu dewaat ca moroom ya di fooka ree. Loolu kon wane na ni maanaam murum koor du ay caaxaan, war nañ koy teel a génne joxe ko. Buñ ko joxee nag, ñiñ koy jox man cee waaj. Mu des nag joxe gi nga xam ne moom lañ ko joxe, ndax xañ na di nga ci ñëw Asan, maanaam ci wàllu Wàllu niñ ko war a joxe, waaw, liñ ko war a génne som bi ak liñ ci gën a sopp, dinañ ci ñëwaat kon.
Dinaa ci ñëw, waaw. Waaw, sukura Oustaz Dame Fall, kon leeral ko lu am solo. Kon asakay muurum koor, kon ni ko Dame Fall waxee dafa leer. Gis nga yonent bi yërmande ji kon daa lawa lawa la ba ci jeexantal koor ga, ndax gis nga ni mu ko waxee, mu ne ndax maa li ci jublu mooy bëgg ñëpp yem rek, bëgg ñëpp yem, bañ kenn am benn problème, ba ca xale boobu gis nga ni mu ko leeralee. Kon dañoo bëgg comme ni ko Oustaz Dame Fall leeralee, teel koo génne, ndax boo ko teelee génne jox ko aji néew doole ji, dana ci mën a gis boppam, man cee waajal korite. Bu fekkee dafa war a xottil xale yi ay yére, wala mu war leen cee ñawlul, wala mu war a jënd lu mel ne beñe wala fërëñ wala yooyu wala loolu lu mu war a toppatoo këram, da koy mën a teel a wut. Bu ko defee kooku xelam day dal, te kooku xelam bu dalee mën naa dem ci jullikaay bi sax julli ji. Waaye kooku bu amul loolu, xelam dallu sax, kon kooku boo sàgganee kon julli ga dana ko raw, ndax du ca mën a ndax du ca dem. Ndax kon du ca dem. Kon loolu kon oustaz, loolu day tegtale kon yërmande ji nga xëy jëlee nañu ko ci koor gi rek. Te wax nga lu daw yaram, yonent bi gis nga ba tey yërmande ji, kon yonent bi wax rek yërmande ji kon day continuer ba ci, gis nga ba ci bis boobu. Kon weeru koor day maanaam yërëmee day topp di continuer di continuer ba ci bis boobu. Kon oustaz leeral na ko. Waaw, kon des na yu baree bare nag yoo xëy dañ koy génne. Oustaz, am na lu ma lay laaj loo xëy ak seguñ ci. Waaw, koo xam ne moom dafa yoral lu mel ne maanaam koo xam ne dafa yoral maanaam ay élèves, maanaam koo xam ne dafa joxe ay ndongaam, ay doomam ñu leen di jàngal, te fayugul ustaas boobu, te war koo fay. Ustaas bi war a def topp ko këram, war a génne muurum koor moom it. Nga gis yoo xam ne dañuy tukki ba ñëw naan ustaas naa ko lijjanti, naa ko lijjanti, maam di ko waaj, di ko waaj, maam duñ fay ustaas ba pare di génne muurum koor. Ndax génne muurum koor ak fay bor boobu lan moo ci gën a?
Waaw Oustaz Assane, fay bor bi gën. Ndax bor waajib la, ndax lii boo ko amut wàcc na la, te bor moom boo ko fayut du la wàcc. Kon xam nga bokkul, ndax murum koor mi boo demee ba mënoo ko am, boo ko lebee doo am, doo yaakaaroo foo ko fayee, da lay wàcc. Ndax dañ ni boo ko amul da nga koy leb, boo yankee ne da nga ko fay, da nga ko leb. Waaye nag boo demee ba xam ne wóor na ne boo ko lebee doo am loo ko fayee, adduna jatt na la, boobu da lay wàcc. Bor bi nag du la wàcc. Kon nag fay bor dafa gën a nekk, ndax fay bor mu ngi mel ni ku bàyyi julli farata di naafila. Loolu saa loolu du mën a nit ki day fay bor ba mat. Oustaz ba na ko fay borom ba mat. Su fekkee am na lu ko mat mu génn, su ko amut, ndax génne gi moom lañ ko jëkka, bu fekkee fay na ustaas bi ba pare, ndax dañu an nafsi la wax waan iyaal yi, da ngay dëkk génneel sa bopp. Boo génneel sa bopp gis ni man ngaa génneel sa doom, sa doom a ca tege. Su sa doom jàllee nga tekki sa soxna, dog caati surga ya nekk ci biir kër ga. Su fekkente nag fay nga bor bi ba pare nag gis ni yow attanatoo lu mooy benn, nga génneel sa bopp, li des dafa lay waaj, waaye bor bi moom da nga ko war a fay.
Dëgg la oustaz, sukkuraan, lu am solo. Laaj boobu sax bokku ci, waaye maa fi dugal rek. Ndax da nga gis ñoo xëy dañuy joxe seen doom fenn muy jàng, léegi weer dee ustaas di leen fayeeku, mënut a fexe fexe ba fay ko. Bu ma ñëwee fay, bu ma ñëwee fay.
Ñu génn muur.
Waaw, bu nga xëy dañuy tukki ba ñëw, duñ fay ustaas, duñ fay ustaas, di génne seen asakay muuri koor ak toppatoo seen kër, toppatoo seen lépp, te duñ fay jàngalekat ba xëy moo yor seen doom di ko jàngal. Te day dem ba weeru koor ba ñu wari ba kori ga jàll, ñu da ngay laaj rek ñu ne an sa papa, an sa papa, ñu ne dellu na.
Dellu na.
Du ko fay. Loolu nag lu mat a bàyyi xel la tamit, nit ki balaa génnee asakay muurum koor it na bàyyi xel doomam ji mu joxe mu jàng ak ustaas ba koy jàngal, na ko bàyyi xel. Loolu mat lu mat a bàyyi xel la it. Waaw. Oustaz Dame Fall, kon ma ñëw di laaj kon asakay muurum koor lan moo tax ñu koy génne lu jiitu feet gi. Loolu leeral nga ko, jur ma ci wax, mooy ngir bëgg maam ki néew doole gis ci boppam, la wax nga ko, la wax nga ko, la wax nga ko. Waaw, Oustaz Dame Fall, ba tey leeral nga lool, ndax bu ko defee ne rëcc rëcc yi nga xëye maanaam moom nga def ci njuumte yi ci weeru koor yi, maanaam muuri koor yi faxasa la yooyu, mën naa ma effacé la yooyu. Kon Oustaz Dame Fall, lan mooy njariñul nag maam sakaatul fitri?
Ci ki koy génne, maanaam asakay muurum koor lu muy jariñ ki koy génne, maanaam ki Yàlla digal ko mu génne asakay muurum koor, ki koy génne di ko joxe, kooku lan la ko asakay muurum koor di jariñaat? Waaw.
Kooku sallallahu alayhi wa sallam dafa ne dafay laabal kooram, daf koy laabal daal. Mi mel ni sér yi fóot nga ko waaye nga gome ko, paase ko bam ne gën a taaru. Kon muddum koor mi loolu lay def ci atak ak rëcc rëcc yi nga xam ne am nga ko ci biir weeru koor gi yépp, muddum koor moom daf koy laabal. Waaw, loolu bokk na ci, bokk te yi liñ joxe ak dimbali néew doole ji nga xamee ne am jot loxoom jotul ginnaawam. Loolu xam nga ni ci la bokk yi Yàlla di ko def. Bëggit buñ dee ci jullikaay ba ñëpp am dal, kenn du toog di yalwaan, kenn du jàq ni bu ma yeggee kër ga du ma am lu ma togg. Loolu lépp bokk na ci muddum koor. Mu nekk solidarité boo xamee ne islam moom moo tax mu fonk ko lool ba yonent bi def ko sunna daanaka mu xakkat. Waaw.
Ba pare yéen suñu borom ne qad aflaha man tazakka.
Waaw, xad aflaha man tazakka wa zakara isma rabbi fasalla. Waaw, ndax itam nit itam suñ borom moom moo wax loo ne ni xad aflaha man sàkka, texe ñeel ne ki nga xamee ni mi ngi sellal. Te sellal nag ñu ko jógee ci boo wooree ba pare, maanaam seen ndax am na sax borom xam ñuy wax ni ñuy wax naan de boo génnewul muddum koor dañ koy aj. Loolu njuumte la. Ndax farata fa kii koor farata la. Farata nag yaakaar naa sunna mënu koo ba bolake ba mënta dem fañ koy nangoo. Dana tax daal mu laabal ko. Laabal koor gi nga woon mu laabal ko, te bu laabee rek day gën a baax.
Sukkuraan Oustaz Dame Fall, kon asakay muuru koor day tax a texi, xad aflaha man tazakka, kon koy def rek kon day mën naa sabab sa texi, te gis nga ko. Kon Oustaz Dame Fall, kon kan lañu digal mu war a génne asakay muurum koor ak bu ko ak ñan la ko war a génneel? Maanaam kan moo war a génne asakay muurum koor ak ñum ko war a génneel?
Comme niñ ko waxee woon sàng rek, muurum koor ki ko war a génne mooy mu kàllaf mi nga xam ne baalix na te nekk góor, nekk gor. Kooku moo ko war a, moom lañ ko njëkk a sant. Su noppee daf ko war a génneel ay doomam nuñ mën a toll, yu góor yi ak yu jigéen ñi. Su ca tegee mu teg ca soxnaam, teg ca surga yi nga xamee ni dañ leen a jox ñu yaroo ca këram, moom moo leen ci kilifteefam lañ fa nekkee, moo leen war a dundal. Kooku moom da leen ni mu génnee doomam noonu la leen war a génnee la mu dum koor moom.
Sukkuraan sa, kon kooku moo ko war a génne, kon loolu leeral na ko. Waaw, léegi nag maanaam kenn ku ne ba maanaam bopp bu ne li mu ko war a génneel nu mu war a toll boo ko doon xayma ak ci yan xeet lañ koy génnee, maanaam bopp bu ne bu ñu ko doon xayma lañ koy génneel, maanaam boo ko doon xayma.
Waaw, maanaam xam nga foofu dañuy wax ni am na ñu ni kilo ak liibar ak genn wàll liibar. Am na ñu 2 kilo. Am na ñu ni 2 kilo ak genn wàll liibar. Ñooñu am na ñu ko ci nattale à peu près noonu, waaye daal fii moom li fi gën a siiw ñu di ko génne mooy bopp bu ne 2 kilo.
Bopp bu ne 2 kilo.
Li gën a siiw fii ci ñu di ko dunde mooy ab ceeb. Ceeb moo ci am na ni ñu koy génne, yaakaar naa ren jii ñu bari duñ ko génne ci pepp, ndax ci pepp booy seet daa gën a seer ceeb, te am na ñoo xam ne buñ masaan gis ni pepp mi moo gën a yomb ci lañ koy génne. Waaye min xaati min xuuti ahli baladi lañ wax, maanaam li ëpp ci waa réew ma la ñuy dundee. Te suñ réew mi moom li fi ëpp ceeb la ñuy dundee. Léegi itam kum neexit nga génne ko xaalis. Dañuy seet ni nag jamono ji sax booy seet nga génne ko xaalis boo ko mënee moo gën, ndax li nit ñi di war a ittewoo, ndax fi ne néew na korite gi ku ci toggub ceeb, ñaare ñaare dina am yeneen yu ñu togg. Kon dafa mel ni ku à peu près loolee nga war a na génne ci ceeb, bopp bu ne nga seet 2 kilo ceeb bi lu muy dikk ci xaalis, bopp bu ne nga génneel ko. Ndax bu ma juumul, ndax ceeb est-ce que nekkul 400 jamono jii?
400 la kay.
Kon 2 kilo 800 lay ne. Bopp bu ne kon nga xam da nga koy à peu près 800. Nga xayma sa njaboot ni ñu toll, tàmbalee ko ci sa bopp, nu ñu toll nga génne ko boo ko mënee. Waaye nag islaam moom day xam ne ni bu fekkee nit ki nag it dem na ba mu wóor ko ndiggam ak Yàlla ni mënute génne ñëpp, mën naa jékki génne boppam ak njabootam ba fa mën a kàddam. Waaye nag laa yukallifu laahu nafsan illaa wusahaa. Waaye nag li nga mënet boo bu la wóoree ne mën nga ko, nga bëgg a tappaleet, Yàlla moom kenn mënu koo nax.
Dëgg la kay, waaw.
Li nga mënut nag moom Yàlla tegu la ko, waaye boo ko manee moom da nga ko war a génne, boo ko mënut nag la nga man nga génne ko.
Sukkuraan.
Waaw.
Sukkuraan Oustaz Dame Fall, loolu duñ ci jaarat, loolu leer na nañ, kuy déglu ba ne dégg na ko mu leer. Oustaz Dame Fall, jullik feetu korita farata la wala sunna su war la wala sunna su feddali ko la? Waaw.
Oustaz Assane, jullik ki sunna mu akkat la, sunna suñu fedd si la nga xam ne tuutee ko nekk farata.
Waaw.
Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu ci jublu woon mooy bëgg a wane manifeste islam, dañuy manifester xam ne islam moom am na doole, islam dimbalante la.
Waaw. Waaw. Waaw.
Ndax koñ ba nga dëkk dañu fay def bis bu ne waxtu yu juróom ñu fay daje di julli.
Waaw.
Julli yu juróom ca koñ ba. Képp ku fa feebar wala ku fa am jafe-jafe, waa jàkka ja dañ koy xam, taxaw ci fajal ko soxlaam boobu.
Waaw.
Diw ana lu tax julli siwul, nanga ma ko da ñëpp jàppale ko, waa koñ ba jóg jàppale ko. Loolu moo waral jullik jàkka ci koñ am solo. Su nekkee ci loolu ayu bés dañu koy gën a yaatal, dem ba ca benn juma, jàkka yu bari daje fo, mu gën a yaatu, koñ bu nekk dikk, ñu gën a xamante, gën a yaatu, dimbalante gi gën a mën a am.
Waaw. Waaw.
Suñ continuer ci noonu ba man ba mu kii ba mu doon at, ñu gën koo yaatal.
Waaw.
Foofu yonent bi wax ni islam day manifesté wu, islam dafay feeñal boppam, ba tax na ci lañ maye sax jigéen muy dem ci julli googu. Te fi ne bu leen julli ajjuma mayuñu jigéen mu dem ci julli korite googu wala tabaski, may nañ ko ndax islam ndamu gi nga xam ne moom lay ndamu ci julli googu.
Waaw. Sukkuraan Oustaz Dame Fall, kon leeral na ko Oustaz Dame Fall, kon li ma doon bëgg a laaj lépp kon leeral na ko, jaar jaar juñu ko. Kon jullik korita mi ngi ne kon suna mu akkat la, ne xaw naa jige farata. Waaw, ana ñan la warut nag loolu ni warut, wala ak ñan la war ak ñan la warut kon?
Waaw, ki mu warul mooy ko ba jaam di am rek
Waaw, ak xale bu ndaw.
ak xale bu ndaw boo xam mësoor agut, kooku moom waru ko.
Waaw. Waaw.
Waaye teewut nag bu ca demeet ngir mu mën a tàmm ñu tamal ko ko, wàññiwul dara.
Waaw, kon aw man kaana fil maa'i aw imraatin aw junuunin.
Waaw waaw.
Waaw.
A xam ni fi ngay demit diggante bi am na danger bu am ci diggante bi, jafe-jafe boo xam ne booy dem ci jàkka ja fa nga koy jullee ji, mën na laa gaar, lu mel ni ndox moom mi ngay wax wala yeneen sax ay ndeng ment ak yooyu, boobaa mën na laa wàcc.
Waaw. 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 Sukkuraan. Sukkuraan Oustaz, kon loolu am na solo lool. Waaw, ak Oustaz Dame Fall, kon jullit feetu korita kon ban waxtu lañuy génn, la imaam war a génn pour joxe ko?
Waaw, ba tey bu fekkente ni julli korite la, nee nañ dina xaw a mën naa xaw a naaj tuuti, nay jege daal 10 heures jëm 11 heures. Su fekkente ni julli tabaski la nag, daa nañ ko gën a teel ndax xarfaane yi nga xam ne moom lañ war a lewetal. Waaw daal noonu daal moom la.
Sukkuraan, kon waxtu yoor yoor lay doon, nga xam ne day xaw a mën naa xaw a gën a naaj, bu dee Tabaski mu xaw a gën a teel. Waaw, kon ba tey jullit feetu korita, ndax julli googu am na nodd ak liqaam wala amu ko?
Ba tey julli googu amut nodd, amut liqaam. Kàbbar daal am na ko.
Waaw.
Kàbbar yooyu sax ndeysaan léeg-léeg nga da nga ci xaw a am ree, day xaw a jàpp daal ñi ñenn ñi xam ne xamul ndax buñ ilmaan bi kàbbar da ngay gis ni ñuy dóoree loxo yi tëpp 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 tëpp.
Waaw. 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 Waaw.
Te kàbbar bu njëkk bi rek moo am yëkkati loxo, waaye yeneen kàbbar yi ci si yëpp jëru yëkkati loxo.
Waaw.
Waaw, kon Oustaz Assane la nga xam ne kon kàbbar bu njëkk bi juróom-ñaar lay doon, boo jógaatee ñaari rakkaa bi kàbbar bi juróom lay doon.
Waaw. Waaw. D'accord, sukkuraan Oustaz, kon loolu leer na. Kon Oustaz, kon dégg nga, kon kabar bu njëkk bi rek ci nga maanaam boo yéene ci war a yëkkat say loxo, waaye des yëpp man.
Moo nga yëkkati say loxo. Waaw, dañuy gis nag ñu bari maanaam doom dañuy yëkkati rek.
Waaw Oustaz, waaw kon Oustaz Dame Fall.
Basa
Waaw Oustaz Dame Fall, kon ñu continuer, kon daanaka daa heure bi di des bëreetut, daanaka di des bëriwut de, daa mel sax benn laaj moo des wala ñaar. Waaw, kon ba tey kon def lu baax rek mi ngi continuer di wéy ba ci bisu julli ga. Kon weeru ko def ci lu baax mi ngi continuer di wéy di wéy ba ca cat la, ba ca jeexal, ba ca darñel,
ba ca cat la ma gunge di ko gunge ba bëgg rek maanaam jamono ji nga xamee ni ñi ngi julli eet gi nga xam ci la weer wi di tàggatoo dem, ba tey ndimbal feeñ na foofu ndax moo war a indi muddum koor mi.
di ko gunge ba ca jullikaay ba. Waaw. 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 Ba ca mbooloo. Waaw.
Ba ca mbooloo ma balante àq ba, kenn ku ne la nga jàppalan sa moroom lépp nga balu ko ko, mu baal la ko, suñu borom boole leen jéggal la lépp ci màggaayu koor ak baaxaayu koor ak yërmandey koor. Kon yal nañu Yàlla may ñu woor ko fan yu baree baree bare.
Kon waaw, kon déglu xutba, maanaam déglu xutba gi, maanaam bu jullee korite ba sëlmal, maanaam toog ba déglu xutba gi, farata la wala loolu sunna wala lu ñu sopp la?
Waaw, loolu day ni daanaka farata la, ndax dañ ni loolu ci la bokk. Maanaam xutba boobu daa bokk ci julli gi. Bu doon bu ajjumaam dañuy wax ni boo ko dégluwul sax sa julli day yàqu. Waaye bu leen julli tabaski fi ñu toll nii, boo ko déglu ba dem jiitu ilmaan ba, boo dinee doo am tabaski. Kon xutba boobu dañu war a toog déglu ko ba mu egg, ñu doog a dem. Te ñu bari dañu bu ne asalaamaaleykum rek ñu daal di ñibbi. Dañoo war di ko toog déglu ko ba muy ba xutba bi jeex.
Waaw. Sukura Oustaz Dame Fall, kon lu baax li ngay wax rek, def lu baax ci weeru koor, di ko ne ci biir koor gi, gunge ko ba ca jeexantal, ba ca julli ga, ba ca darñeel ba. Oustaz, ni nga ko waxee, kon déglu xutba gi lu am solo la, ndax déglu xutba gi day fàttaliwaat julli yi, maanaam ndigalu Yàlla yi, ndigal Yàlla yi ak tere Yàlla yi. Di fàttali julli yi, maanaam daje gi ñu daje ci jàkka ji, day wone ne ñoom julli yépp kon benn lañu. Day wane ne kon julli yépp kon benn lañu. Te day wane it ne ñoom ñoo bokk benn buur, muy benn borom tabaraka wa taala. Day waral ak bennoo it. Te yonent bi ne jullit ak mbokkum jullitam dañoo war a mel ni ab tabax jàppante. Jullit ne tabax ak maanaam birig ak birig ni ñu jàppantee, maanaam jullit noonu la mën a, noonu la war a def ci mbokkum jullitam. Jullit ak mbokkum jullit da war a mel ne maanaam mbooleem aw yaram, nga xam ne aw yaram maanaam ciir bu métti rek, maanaam ciir yépp a koy yëg. Kon loolu day teg ak bennoo. Ba tey Oustaz Dame Fall leeral nga ko, kon def lu baax, jëf lu baax, dem na ba ci imaam fa muy fàttaliwaat nit ñi jaamu Yàlla, delloowaat nit ñi ci Yàlla. Weeru koor jeex na, ñu ngi tàggatoo, ñu ngi tasaaroo, waaye dénk na leen nag fu waay mën a jëm, na nga bàyyi xel jaamu Yàlla, na nga bàyyi xel ndigal Yàlla. Kon loolu waaw. Oustaz, damaa gis nit ñi ba ñuy julli ji di jaar ci yoon wi dem julli ji, buñ dëppee jaar ci weneen yoon, loolu lu ko waral moom?
Waaw, loolu li ko waral politique la. Politique nag buñ ko waxee suñ jamono ñi dañuy dee ne lu bon la. Te fa politique mooy siyaasa ci arab. Mooy doxaliin. Comme l'islam dafa néewoon doole ci njëlbeenam, ndax badaa diinu xariban fa sa yaxoodu xariban fa tuubaaleel xuraba. Diine dafa ñëwewoon tumuranke ak metit woo xamee ni kiimaane war na. Jamono ji nga xamee ni ñi islaam a ngi taxaw, buñ masaan di julli ji dañuy aw tourné ci mbedd bi aw ci bën. Li ñu ko jubloon mooy buñ demee fële, suñ demee julli jaar fii ci yoon wi, buñ doonee 50 nit masalan, buñ jaaree fee, bu ñu dëppaatee dañuy jaar ci beneen yoon. Su ko defee léegi xam nga ñi leen gisan ci yoon wi ñu 10, am ñeneen ñu leen gisaat ci yoon wële ñu doonoon 10, du leen seet jot a seetlu. Day daan ah jullit yi ñu ngi foor kat léegi mat ba kii ni ko man gis naa 10 romb na ma fële, kenn ma fële 10, ah kon ne 20 a ngoog. Am na ñoo xam ne fii ne mbir mu ñuy dugg bari gaa leen ciy dugal. Politique boobu moo tax ñu daal di ko yonente def ko sunna ci di soo jógee fii di julli ji, booy ñëw nga jaar beneen yoon ba. Loolu foofu moo tax sabab bi.
Waaw. Sukkuraan Oustaz Dame Fall, mel ne kon laajte kon jeex na foofu, waaye gis nga kon am na loolu tënk ci weeru koor ak alxuraan. Kon Oustaz Dame Fall, dañuy wax ne aji woor ji maanaam am na ñaari mbégte. Maanaam bu waree, maanaam bis, maanaam bu wooree ba ngoon ba dog kooram, gis nga ni muy bégee buy naan ndox, naan lu sedd, jëfandiku ay xiiwal, ni muy bégee ci dog gim dog kooram. Ñu ne des na beneen mbégte muy ëllëg bu dajeeg borom bi tabaraka wa taala. Kon oustaz, weeru koor kon gis nga ko, kon bu jeexee, kon na leer, kon des na beneen mbégte. Beneen mbégte bi mooy ban? Mooy bu ëllëgee buñ dajeeg borom bi tabaraka wa taala, Muy fay koor gi.
di fay.
Te suñ borom moo digle koor, te moo xam tiyaaba yi ni ci koor, moo tax mu ne asawmu lii wa ana ajzi bihi. Koor maa ko moom, te man maa koy fay. Koor moom la suñu borom jël di ko fayal boppam, moom xëy joxu ko kenn mu koy fayal.
Moo ko fayal.
Ndax fonk mu fonk koor ak maanaam tamit maanaam koor tiyaaba ci nekk, yiw ci nekk, moo tax yonent bi ne li saay mi farxataani. Waaw, kon aji woor ji am na ñaari mbégte. Maanaam bu wooree ba jant bi sa ba mu dog kooram, mel ni mbégte ngoog.
Mi ci des mooy bu ëllëgee ba mu dajeeg boromam ba mu koy fay kooram gi, muy ñaareelu mbégte bi. Te Sëñ Tuubaa bind na ci xasaayid wax ci, ndax Sëñ Tuubaa nee na abwaabu jannaati naimi futihat li saa'imina wal jamiu in fatahat. Daal ne lakum la daal futuuri wa liqaa'i yaa qawmi furxataani birtiqaa'i. Sëñ Tuubaa nee na abwaabu jannaati naimi, maanaam bunti àjjanay xiiwal ya, futihat ubbil nañ ko. Ñu ne ko ñan? Mu ne xanaa li saa'imina, maanaam juróom-ñetti bunti àjjana ya yooyu xiiwal yooyee ubbil nañ ko maanaam way woor ñi. Waaw, wal jamiyo ak mbooleem bunti yépp nag, yépp a tijjeeku. In fatahat lakum la daal futuuri, mu ne lakum ñeel leen la daal futuuri. Waaw, mu ne waliqaa yi ak bu ngeen dajee ëllëg yaa xaw mi ak seen borom furaxataani birtiqaa yi.
Ñaari mbégte.
Waaw, kon gis ngeen ko, kon weeru koor mi ngi noonu, kon weeru mbégte bi mi ngi tàggoo, weeru ngëneel bi mi ngi dem, weeru alxuraan mi ngi dem. Kon weeru koor tënk nañ ko. Weeru koor boo xoolee sëfu ramadan juróom-ñetti araf la. Sëfu ramadan juróom-ñetti araf la. Kon kuy woor weeru koor di jàng alxuraan, dañuy wax ne kon tijjil na ne juróom-ñetti bunti àjjana yépp, waaye alxuraan ji ngay jàng muy alxuraan di juróom-ñaari araf, kon tëjal nañ la juróom-ñaari bunti sawara yi.
Nga xam ni boo dee woor boo dee woor ñi ngi lay tijjil bunti àjjana yi juróom-ñett.
di jàng alxuraan, Voilà.
Soo dee jàng alxuraan, ñi ngi lay tëjal bunti sawara yi, ndax bunti safara suñ borom da koo tollaleeg cëri doom aadama yi, ndax doom aadama juróom-ñaari cër la yor.
waaw,
Àjjana nag juróom-ñetti bunt la wax. Bu nee bunt nag mooy fa ñuy duggee. Waaye boo duggee ca biir kenn xamul ñaata lii, ñaata néeg la ak ñaata saal, waaye bunt yi mooy loolu. Kon koor am solo gum am solo, ndax koor amut ngistal, amut lenn.
Dëgg la.
Mara xiif, loolu tax moom suñ borom màggal yoolam.
Sukkuraan oustaz Dame Fall, mu mel ne kon li ma waxan ca commencement ba rek ñëw na. Képp koo xam ne yaa ngi koy déglu di ko bàyyi xel, la ma lay wax ne moom oustaz bu mag la, ancien oustaz la, moom gaynde la goo xam ne moom mën naa le moom laaj boo ko laaj rek daanaka jërul toj, jërul leeral, jërul wax dara, moom laajal li nga bëgg a laaj rek bàyyi ko. Kon gis ngeen ko oustaz, kon leeral bi am na solo lool, waxtaan wi tamit am na solo lool. Yaakaar naa ne kon ku la dégg, ku la déglu dana maanaam jariñu bu baax a baax, ku xaman it dana dolliku bu baax a baax a baax. Kon li ma waxan ca départ ba rek, maanaam oustaz la boo xam ne moom kenn du ne ko fii ngay jaar, kenn du ne ko lii nga war a wax, kenn du ne ko nii nga war a def, moom laaja rek bàyyi, laaja rek bàyyi. Kon oustaz la boo xam ne moom foo ko teg, moom foo ko teg moom war a siq ma waxtaan rek, maanaam sa xel day dal bu baax a baax a baax a baax, sa xel day dal bu baax a baax a baax. Kon oustaz ñoo ngi lay gërëm di la sant di la ñaanal. Kon dañ lay bàyyi nga tàggatoo rek, nga siyaare ñi nga war a siyaare, bu ko defee ñu taxaw fa ba bi lay yoon rek. Al oustaz Dame Fall, nga siyaare ñi nga war a siyaare, tàggatoo ñi nga war a tàggoo. Bismillah al oustaz.
Asalaamaaleykum oustaz Assane, kon ñi ngi lay santaat bu baax a baax it, ndax wax dëgg yàlla la Jibril alayhi salaam waxoon yow yonente bi waxoon ko rek, nee na ko kii laaj kat daa mel ni ki muy laaj moo ko gën a xam li mu koy laaj, waaye yow it laaj dafa am laaj yoo xamee ni bëgg a jàngale la, waaye li ngay laaj xam nga ko, noonu rek la demee. Kon nag ñu ngi leen sant bu baax a baax.
Waaw kay, ku baax kooku mu daal.
Ah def.
Sant yàlla baax, wax la moom.
Waa kër gi.
Waaw.
Ah ñu ngi ko def.
Na def.
Ko kan la?
Ñu ci jàmm bu baax. Man lay Soxna Jaal Njaay, maa ngi Seba daan.
Ah, Soxna Jaal Njaay.
Ah, Soxna Jaal Njaay, waaw jërëjëf waay. Sunu dëkkandoo bu baax la, sama mbokk mu baax, mu ngi dëkk ci wetu magasin Baye Daam. Soxna Jaal jërëjëf waay.
Xol bi sedd na guy moom.
Waaw jërëjëf.
Waaw sedd na guy, wax dëgg yàlla ci waxtaan wi neex na lool.
Waaw ñu ngi lay sant bu baax baax, jigéen la ju baax ju bëgg diine.
Ñu lay ñaanal du wér rek fan yu gudd.
Daaw xam nga ne ku ñu wax Pam Ndios.
Pam Ndios waaw xam naa ko.
Waaw ñu mbokkam la, ah jeex na mbokkam seen kër da dëkk.
Soxna Jaal. Soxna Jaal.
Ah Assane moo lay nuyu.
Soxna Jaal.
Waaw Ndoye.
Assane Assane Diop.
Waaw Assane Diop naa def.
Assane moo lay nuyu. Nee na kay doon na ko déglu.
Soxna Jaal. Waaw xanaa sama micro moo dina tuur xam naa ne.
Waaw loolu la xam naa kon daal ñu ngi gërëm Soxna Jaal moom yi.
Waaw.
Suñ mbokk la mu baax a baax wax dëgg yàlla. Xam naa bi ma ko waxee léegi yeggul sax, waaye xam naa gis nga am na pasteefu wax dëgg yàlla woote. Kon yàlla na ko suñ borom defal tawfiix.
Waaw.
Yombalal koy bëgg-bëggam yépp. Waaw, doomam ji nga xam ne moom la tudd bàyyi laat, yal na ko suñu borom defal tawfiix ak taysiir.
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Nuyu rek moom.
Bismillah.
Man la jaar ma dellusiwaat.
Waaw, yaa dellu si waat, soxna Jaal. Waaw.
Dañu waxal ak moom, bismillah.
Waaw, bismillah, soxna Ja.
Sëñ Daam.
Ah.
Maa ngi lay ñaanal rek fan wu gudd.
Waaw, loolu de xam nañ ko bu baax.
Suñ xol sedd na guy, sëñ Daam.
Waaw, xam nañ ko de, wax dëgg yàlla.
Waaw, yàgg na war na woote, wax dëgg yàlla.
Waaw, jërëjëf.
Waaw, yal na yàlla guddal fan wi bu baax.
Amin waay, amin.
Loolu sëñ Fall, suñ xol sedd na guy.
Jërëjëf waay.
Waaw, lan xamul woon rek xamal nga ñu ko.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf Fall.
Waaw.
Al oustaz Dame Fall, dafa mel ne kon heure bi ñu ko defee moo tàng, waaye bu fekkee ne heure seet lañ ko def wala heure guddi.
Waaw, xam naa koor gi ñi sant gembe ña ngi ni Xam naa bu fekkante woon du woon koor.
Kon appel yi dana bari lool. Waaw.
Moom dina bari Ak it ñu yeex koo publier, biig dong laa ko dogoo.
Tàngaay bi toll nii.
Ci dafa dama ko yeexaaw kii daal.
Waaw.
Xam naa loolu moo ko ci indi loolu daal.
Waaw.
Kon nag xam naa soxna si mi ngi wane ni yëf yi jeex na. Kon nag soxna si, ñu ngi leen di sant bu baax te ñaan suñu borom seen rajo bi dem ba dëkk bokk ci yi gën a mag yépp, suñu borom jàppandale leen lépp lépp ci kàttanam ak mbaaxam. Ñu ngi sant Assane bu baax a baax ci xiiwal gi mu nu woo, ndax lii ku la ci woo rek amoo payam, ndax moo gën foofu nga tëdd di nelaw, te li nga am fii lépp suñu borom dañ ko fay ay tuyaaba. Kon ñi ngi sant ñëpp ñi doon déglu, ñi woote, ñi bëgg na woote, ñu ñëpp ñi ngi leen di sant, di leen ñaanal yàlla na suñu borom def liñ fi wax lépp ci lu baax, yàlla na ko suñu borom nangu te ful ko, laqal ñu ko fa laq yeggul. Ñi ngi sant Basir Jaañ bu baax a baax, ne nit ku baax, li mu wax ci man moo nekk ci moom, ku bëgg lu baax la, ci laa ko mos a xam fii ñu koy waxee. Kon jërë ngeen jëf, ñi ngi sant ñëpp, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sukkuraan Oustaz Dame Fall. Kon heure bi gis nga ko, yàlla dimbali ñu ba li ñu programme woon kon jël nañ ko, waaye dooy njëkkanteeg heure bi, heure bi jeex na tàkk nag. Kon daanaka lu bare bare duñ ko mën a leeral. Waaye Oustaz, kon ni nga ko waxee rek, yow sant naa la, gërëm naa la, waaye li nga fi wax am na solo, jariñ nañu bare bare bari. Mel na ne dañoo koo def ci heure boo xam heure tàngaay la, heure dallu la, waaye bu fekkee ne heure seddaay la, kon jàpp naa ne kon Oustaz Dame Fall, kon li nga programme doo ko mën a yeggale, ndax maanaam tomb yi nga topp yëpp yëpp dañoo topp koor gi, di ko topp, di ko topp ba ñu julli jee, ba ca ñibbi, ba ca baalunte àq ca koñ ba. Loolu lépp rek maanaam muy lu baax ci weer wi, ba ca ñibbi, ba ca koñ ba sax, jóge ci jàkka ja, jumaa ja, ba ca koñ ba di fa baalonte àq. Kon fi ñu war a jaar fépp, Oustaz Dame Fall dañ fee jaar leeral ko bu baax a baax, mu nekk njariñi kese kese. Kon Oustaz, ñoo ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal suñu borom defal la fanu gudd wanda wér ak wérle, suñu borom yàggale ci kanam njaboot gi, defal la xiiwal yi bare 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 bi barakati Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ci barke weeru koor màggu tedd. Jërëjëf Oustaz Dame Fall. Kon ñoo ngi taxal foofu ba beneen yoon. Kon kii doon defal waxtaan yi mooy seen bokk al Oustaz Assane Diop, Touba Aslem 2, wetu kër Cheikh Sidi Muxtaar, feggoog al Oustaz Dame Fall, dëkk magasin Baye Dame, wetu jàkka si Serigne Souhaïbou. Kon ñoo ngi taxawal foofu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
وخراء سوداء خسيدة إن القصيدة سوداء وخراء خسيدامي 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 إن القصيدة سوداء وخراء خسيدامي ولن إن القصيدة سوداء وخراء خسيدامي sëriñ bi way la moo du ji moo nooma yu jag yaa di sun mbég feela wal yaay. Si Ahmadu Mbakke, si Ahmadu Bamba, Borom Tuuba mbég ngënu faggul yaa jërë yëngul maam na